Daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu soqee ko, fa mu ca yam ak fépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Océan FM 98.7.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب، من ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم صلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع، من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى، محمد الكاشف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة، وبعد. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne.
Mu xool ci baaxub Sëñ Tuuba, defal ñu tawfiq zahiratan wa batinatan. Suñ Borom mi nga xam ne moo ñu digal nañ ko jaamu ginnaaw ba mu ñu bindee ba noppi, moo ñu digal jaamu giñ koy jaamu ñu sàmmonteeg ay teggin. Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñuy dimbali ci gépp anam ak gépp fànn. Suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo nu jox xéewal ak i ndam ak i titre yu ñu mën a beewee ci àddina wala yuñ ko mën a toppee. Suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu indil ngën ji xéewal te mooy sang bi alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel sang bi sayidul kawnayni wa saqalayni, sayidul arabi wal ajam, sayidul anbiya wal mursalin, sayidul awalin wal axirin, wasilatu Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul fi qawlihi baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Di ndokkeel sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub ku njëkk, di sangub ku mujj, di sangub waa penku, di sangub waa sawu, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub anbiya yi ak mursalin yépp. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sëriñub Sëriñ Tuuba, di wasilaam, ni mu ko waxee moom sëriñ bi ni feeñ na ci képp ku am xel xam ni sama wasila man Sëriñ Tuuba mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy ndokkeel jëmm ji nga xam ne moom la Yàlla suñ Borom subhaana def mu nekk ki nga xam ne mooy wuññi suñuy njàqare saa bu ñu jàqee. Moom tamit mooy ki nga xamante ni saa yu ñu amee benn jafe-jafe ci barkeem lañuy delluwaat, saa yu ñu bëggee ay tegtal ci tegtalam lañuy delluwaat, saa yu ñu bëggee gindeeku, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu noo ngi ndokkeel bu baax ak Cheikhul Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim, ci wan gim ñu wan dëggi dëggi suñ Borom, wan gim ñu wan dëggi dëggi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jàngal ñu ko, wan ñu ko, bindal ñu ay téere yuñ ciy tegtaloo ba kenn duñu réeral. Noo ngi sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom moo ñu defal ay tawfiq, bindal ñu ay kutub, tuddeel ñu ay tur yu sell, wutal ñu ay dëkk ak ay daara, defaral ñu ay murit yoo xam ne ñooy yar suñu ruux. Sëriñ Tuubaa ñoo ngi koy sant bu baax, di ñoo dollee ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp liggéeyu Sëriñ Tuubaa, suñ Boroom dolli koo yàggal te dolli koo wéral ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Naka noonu lañ koy ñaanale mboolem koo xam ne rek lislaam nga toogal fa nga toog, di xalifa généraux yépp. Mu mel ni ñoom ñëpp ñoo ci yem, ku nekk rek si jaada gi nga toog yaa ngi servir Sénégal loo xamante ni kenn si ñun mënu la koo fay. Kon ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Naka noonu ñoo ngi nuyu bu baax a baax suñu auditeur auditrices yi nga xamante ne nii saa yu rajo bi tàkkee ñoom dañuy bàyyi seen onde fi mu nekk di diglu seen émission Xidmatul Xadim, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci studio Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, di nuyu bu baax jëwriñ Alxaaji Sëriñ Mbàkke yu fay, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loo xam la ne mu xool ci baaxub Sëñ Tuuba, defal ko tawfiq zahiratan wa batinatan. Naka noonu noo ngi nuyu Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongal ndongo yi, moom mi nga xam ne tey mooy sunu jëwriñ fii. Mbooleem ñi mu jaboote ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Mu mel ni kàddu gi saa boo ngeen ko déggee muy yëngu te Serigne Cheikh yëngalu ko ci jataay boobu, na mel ni jàpp leen ni maanaam làmmiñam la ñuy waxee, maanaam làmmiñam lañ àbb di ko waxee. Ba tax ni mu war a jotee, ni ko Serigne Cheikh di jotale, amaana duñ ko mën a jotalee noonu. Waaye tamit dafa nekk rek si yoon bi, xat-xatu yoon bi moo ko jàpp. Waaye incha Allahu taala karim léegi ngeen dégg ko. Moo ñu jox ndigal ci nañ ko commenceel, ndax respecté goo xam ne respecté na ko heure bi, te xëy na njortu ni dinañ ko xaw a mën a jéem a féete fa nga xamante ni mooy ubbi gi rek, loolu la. Waaye bu amul woon si ñun xëy na confiance duñu ko wax, kon danaan xaar leen tuuti ma agsi. Ak ni modeste ak baaxam moo waral loolu, ak respecté gum respecté liggéey bi. Wax dëgg Yàlla noo ngi koy sant bu baax Serigne Cheikh Seck. Ñàkk sikk loolu mooy waral loolu mandarga la ci ñàkk sikk. Ba tax na kon nu doon jéem rek, jéem Di ko dabuwaat ci la nga xam ne noonu lañ koy defee. Naka noonu rajo Océan FM 98.7 moo ngi ñaanal ñëpp ñu nekk ci njàqare, suñ borom subhaana teggil leen ko ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni yaa ngi safoo Océan FM 98.7, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfiq. Naka noonu la ñuy demee ba ci biir kaso yi di ñaanal Yàlla suñu borom ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom subhaana xettali leen ñaari xettali, xettali génn ak xettali jub, barke Sëñ Tuuba, te yokk leen seeni may, defal leen ay taraanga yu sax dàkk yuñ mën a gën a mën a liggéeyale seen borom subhaanahu wa taala. Su ko defee it, di ñaanal mbooleem ñi nga xamante nii rek ñooy saytu réew mi, suñu borom doon leen jàppale bu baax a baax. Mbokk yi, tey ngeen xam ni niñ ko daan baaxoo defee ci plateau Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu technicien di xaar Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mooy Serigne Massamba Fall moo ñu nekkal ci technique bi le temps Serigne Cheikh di agsi incha allahu taala karim. Su ko defee moom ci biir loolu ñoo ngi feggoo ak sama rakk ju baax ji, Alaaji Maam Lamp Samb. Xaaral ma teel laa wax alaaji ndax nga teel, ndax nga gaaw a dem màkk. Waaw, bu ko defee ma teel laa wax alaaji Maam Lamp Samb. Maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di am kontante ak mbégte saa bu ma toogee nga toog ci sama wet. Dama ciy bég lool ndax lu tax sama xel day dal, sama xol tamit day sedd. Nit nag bu xolam di sedd, xelam di dal, war naa sant lool ki nga xam ni mooy yokk loola ci moom, te yow loola da nga koy yokk ci suñ jëmm yi. Kon Maam Lamp, ginnaaw boo nuyoo auditeurs yi ak auditrices yi ba pare, si kattanu Yàlla ko mbaaxam ñu jéem a tombanteeg xëy na Serigne Cheikh di ñëw, ñu bàyyi koog thème bi mu aalaja ko comme ça ñu daal di koy faram-fàcce incha allah.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi haqli wa a'yan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaa yakuni. Barke borom Tuubaa. Noo ngi siyaare bu baax mbokki jullit yépp, di siyaare mbokki taalibe yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wi nu nekk mu shahru Ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa ñëpp yàlla nañu am jàmm.
Amin amin, macha allah.
Ñëpp rek yàlla nañu am jàmm.
Macha allah, amin.
Ndax bu ñëpp amee jàmm, ña ne ci hôpital ya dana baax ci ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Ndax danañu génn.
Wallaay wallaay, loolu de mooy li wér.
Ña ne ci kaso yi dana baax ci ñoom ndax dañuy génn.
Billaay ndeysaan, loolu mooy li wér.
Ñun ñi nekk ci biti, bu ñu amee jàmm dana baax ci ñun ndax duñ fa dem.
Wallaay ndeysaan, loolu de mooy li wér moom.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin, barke Cheikh Saliou Mbacke.
Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Lu dul jàmm jàmm ko gën. Billaay ndeysaan, Cheikh Ibra. Billaay ndeysaan, loolu mooy li wér. Billaay waaw, dëgg la de. Sëñ Saliou Mbacke daana wax ni bu yitte xëyee di ñaar rek ndax jàmm ko fekk.
Jàmm wallaay.
Waaw, waaye bu ko jàmm fekkewul yitte jenn lay nekk, muy wut jàmm.
Wut jàmm rek wallaay. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Barke borom Touba.
Billaay.
Yàlla na Yàlla wane ci moom daal kéemaanam, mu yàgg fi lool te wér.
Amin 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 amin.
Yàlla na fi Yàlla yàggal sëñ Amdi Xadi Fall.
Amin.
Ak mboolem kilifa diine yi.
Amin.
Ak mboolem xalif généraux yi.
Amin amin amin.
Ndax ñoom jàmm rek akuk mbaax ak texe rek lañ yéene ñëpp.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Moom lañ yéene ñëpp.
Dëgg la de.
Di siyaare bu baax nag sunu sëriñ, sunu jëwriñ, di sunu baay sëriñ Mbàkke yu fay.
Ah ok, waaw, mat na ko.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di jëwriñu sëriñ Touba fii ci réew mi, si fii ci dëkk bi. Waaye tamit di fi taxawee liggéeyal sëriñ Touba yu am solo. Sewlaat boo demee Masaalikul Jinaan waxtu ndogu.
Waaw, sa yaram day daw.
Sa yaram dana daw.
Démb rek maa ngi koy wax loolu nga wax.
Waaw.
Démb rek maa ngi jàkkaarloog ndeysaan ca baa xam nga moom muy doxantu ci sàppe yi. Xam nga xam ne day ñëw ba ci jumaay ji, jëmmi jumaay ji.
Di doxantu di xool di xool ni ñuy tege kaas yi ndax dina baax waaw wala déet.
Ak ndogu yi Ba xam nit ñi fay ndogu See danañ ndogu ci xel mu dal ak seen tey
Waaw. Moom jëwriñ Alxaaji Mbàkke yu fay démb rek gis naa ko.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla fay.
Mu def jëf jooju.
Ndeysaan.
Te du démb rek la ko def, saa bu ñëwee Masaalik yi ci ëpp bari dana doxantu ci sàppe yooyu xool ba xam exactement ni ñuy tegee ndegu yi ndax normal na waaw wala déet.
Ay gore.
Waaw, loolu la Yàlla def de.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Jërëjëf maam.
Ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccu waayam, di siyaare bu baax sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi, suñu directeur général.
Surtout.
Waaw, moom it di ko baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura.
Wallaahi.
Di siyaare mboolem kilifa yi ne ci barab bi. Waa kay, di siyaare tamit mboolem auditeur ak auditrice yi ñuy bàyyi xel.
Billaay billaay.
Di leen ñaanal tawféex ak jàmm. Ni nga ko waxee rek, buñ xamee ne xidmatu Cheikhul Xadim tàmbali na rek, ku ci ne la nga jàppoon bàyyi nga ko.
Billaay.
Ndeysaan.
Ñaata nit kay ñoo koy wax.
Kenn xamul.
Émission Xidmatul Xadim.
Di siyaare bu baax tey ñaanal nag sama wayjur Sëriñ Busra Sàmb.
Baye Bouchra mat na ko de.
Waaw, di ko ñaanal bu baax.
Ndax Baye Bouchra day jëmm joo xam ne dafa servir réewam lu baree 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 bare.
Ndeysaan.
Ci tedd ngay jikko, ci yar ak ndawam ba ci magam, ci jéem a wommat bànneexam, ci jéem a wuuteeg bakkanam. Baye Bouchra def na loolu.
Ndeysaan.
Duma ko wax la tànk yaayu doomam mooy sa baay, waaye dama koy wax ngir sëñ Touba mi nga xam ne liggéeyal na ko. Nga xam ne su ma ko xamut woon, xaw ma woon ko bokk ci moom sax, du tey ni ma koy waxee nii noonu laa koy waxee. Voilà, muy ndaanaani sëñ Touba yoo xam ni ñëpp koo xam ne rek yaa ngi wax ci micro, sa xel dinay nekk ci Baye Bouchra, boo ko teewloo am loo jële ci moom ngir wax ko ci sëñ Touba.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu Yàlla suñu borom defal na ko Baye Bouchra ci réew mi ñu nekk.
Amiin, ndeysaan.
Ba noppi mu sottal dara, sottal dara ngir sëñ Touba. Waaw, loolu nag tamit luñ ko war a roye la. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom subhaana defal ko tawfiq. Nga daal di continuer.
Amiin, amiin, amiin.
Entre parenthèse.
Kon jërëjëf ci kàddu yi, dañuy daal di wàcce foofu suñu kàddu ci nuyoo bi, di siyaar ñëpp rek.
Lay ndeysaan.
Waa kay.
Kon de xanaa comme dañ doon kii ngir xaaraale Serigne Cheikh, waaye day mel ni embouteillage oto yi moo xaaw a bari. Kon dañuy profité rek waxaale thème bi nit ñi. Comme ça ñu daal di ci commencé tabbi ngir ni amaana mbokki taalibe yi bu ñu ubbee seen rajo yi di xaar, li ñuy njëkk a xaar tey lan mooy thème tey bi. Buñ xaaree thème tey bi bañ wax leen ko thème bi, léegi ñuy xool naka lañ koy traité, lan naka lañ koy mualaja. Kon day mel ni fi mu toll nii tembe mbokk yi ñor na ñu wax leen thème bi te fas yéenee tàbbi ci biir. Xam naa Serigne Cheikh ak ay feemam bu ñëwee. Waaw kay, jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, moom kay tubaarkàlla.
Waaw, day mel ni kon liñ doon xaar agsi na, loolu ñu naan liñ doon xaar agsi na.
Waaw.
Liñ doon xaar agsi na. Waaw, sëñ Cheikh.
Ah, sëñ Cheikh.
Message bi de bari na sama téléphone bi loolu, kenn ku ne naan waa sëñ bi ak seegul.
Tey daal.
Nee leen agsi naa, nee leen agsi naa.
Waaw, kon agsi na, kon Serigne Cheikh.
Tey damaa yaakaar
Ñàkk sikk agsi na. Ah, escalier yi ko jàpp.
Tey sëñ Maxtaar moo la abal xanaa tardé gi.
Moo ma abal.
Waaw.
Dëgg la de, maa ngi leen di ziar, da ngeen def.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar baax sëñ Cheikh Seck. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Xanaa namm la lool.
Waaw, ñoo leen raw fuuf de, ñoo leen raw lu baree baree bari ndeysaan. Sëñ Cheikh, yow biñ tàmbalee te déggaguñ la gisoo sax, dañoo day mel ni koor gi sax dañ ko doon waaje yëg, waaye ndagam yegg si nga.
Waaw.
Xam naa koor gi dina mujj régler nag, su ko defee ñu daal di njaxlaf nag.
Ah, mbaadu boobu wuy wa.
Waaw.
Yaag sëñ Laat rek dafa ngeen ne mën ngeen tojum réew ma.
Suñ laat doomam yëgal naa leen. Li gars yi naan il est dangereux.
Waaw, il est dangereux.
Sëñ Laat.
Waaye sëñ Laat.
Mbàkki Balla.
Yow gis nga làmp barki dem.
Ii, làmp kay moom passé naa ko gis.
Nee naa bàyyi Bouchra see boo mu waaj de, am na ko ne ci tànkam de.
Loolu kay ba ma ko dalee wax moom du tey moom. Moom xam na ko, waaw.
Ah, kéemaan la de.
Sëñ Cheikh, yow da ngaa baax rek.
Moom kay moom.
Waaye xam nga ni Baye Bouchra mii ñu seetaan barki dem.
Ah déet, ma bàyyi Bouchra mi waaye wuy ma, am na yoo corfati yoo xam ne xam naa ne ba ngeen génnee leer na ma ne làmp ne woon na ne la làmp kaay lii ku la ko wax loo.
La sëriñ ba doon wax.
Waaw.
Taalibeem ba.
Nee nañ sëñ bi taalibe bi lim sol daa xool xool moom li taalibe bi sol gàcceel li sëñ bi sol.
Ëpp naa def de.
Sëñ bi ni ko kon jëlal kaala gi takk ko sa ndigg li ndax ñu xàmmee ñu ñun ñaar.
Wax na dëgg de.
Keroog nag noonu laa mujj def nag noonu dégg ko am di ma
Déet, boo defoon noonu kay mu neex, waaye yow kay moom wuy ma. Sañse nga ba pare ni nongu ca kaw. Maanaam wane ni moom léegi moom ni ñëpp laa mel rek. Noonu baax na de.
Déet, sëñ am wax na ko de, sëñ am xam na ni keroog dama doon tarbiyu rek. Déggoo sax mu ni waaw. Ah.
Maa ngi siyaar nag mboolem ñuy déglu ñëpp.
Gis naa sëñ am di la ko wax.
Ah waaw.
Waaw, naan la sàkku leen gërëm moom rek. Boo leen
Waaw, walaay.
Sëñ am daa baax, daa baax.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla ku la xam-xam ni ngërëmam rek ngay sàkku.
Waaw.
Ñoo ngi siyaar mboolem ñi ñuy déglu ñëpp nag.
Amiin.
Di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Ba ni mu ñu ko santaanee ñu defee ko noonu te am ci ngërëmam.
Amiin.
Te Yàlla nangul ñu luñ ko ci jaamu rek. Ci barkeb sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Daa mel ni tey thème bi ngeen indi ak sëñ Làmp lu am solo la. Muy sëñ Touba ak alxuraan.
Waaw, ndeysaan.
Di loo xam ni war nañ koy waxtaane suñ giiru dund.
Billaay.
Dëgg la.
Ndax sëñ Touba wax ngeen ko fii ba tey. Moo ni moom naa alxuraan.
Billaay billaay, sëñ Seex.
Moo ni Yàlla may na ma alxuraan.
Dëgg la de.
Jaay nañ ma alxuraan.
Dëgg la de.
Moom lu ñuy def alxuraan rek def na ko.
Wallaay.
Yàlla dogal it bi muy dem ci géej gi. Ñëpp xam nañ ne dafa ne bu dul woon ak mbootum alxuraan tubaab bi dana ma gañe.
Wallaay, loolu mooy li
mbootum alxuraan laa yóbbaale woon, moom laa jëfandikoo ba ni ma delsi.
Dëgg la.
Boole koog it ni mu def alxuraan amul ku ko ni mës a def ci àdduna.
Wallaay.
Mooy utal ko ay barab yoo xam ni barab yu mucc ci ayib la. Ñu ko fay sellal. Di ko fa jàng. Te it du ñu xëy bis te jànguñu lu ëpp juróomi kaamil.
Billaahi.
Def ko àddiya.
Wallaay.
Te loolu ci sëriñ bi la tàmbale woon, ndax bi mu ko santaanee moo jël lu woon jukki boppam.
Wallaay.
Jël jukki jox sëñ Modou Moustapha mi doomam ak sëñ Fallu.
Wallaay.
Kon alxuraan moom bu ñu ko dee waxtaanee ak sëñ Touba lu am solo la.
Wallaay.
Waaw, bu ko defee sëñ Làmp da ngay ubbil sëñ Laat. Nga koy jox rek mu ubbi.
Waaw na.
Incha allah ñu daal di tàmbali liggéey bi.
Bismillah.
Yii ñuy dégg ci suuf nag daa am ab liggéey bu ñuy def nii. Moo waral damay bañ nit ñuy dégg karaj karaj gi ci suuf. Waaw, pour ñu xam ne daa am liggéey boo xam ni Dañ cee nekk, waaw, ñoo ngi leen di siyaar sunu mbokk yi di liggéey.
ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw.
Bu ko defee sëñ Laat kon bisimilah sëñ Làmp.
Ah waaw, kon sëñ Abdou Lahad, xam nga ni loolu thème bu am solo la. Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul wal Quraanul Karim.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa ak alxuraan dañoo yàgg.
Dañoo yàgg.
Dañoo yàgg. Sëñ Tuubaa day koo xam ni wax naa ni lépp loo xam ni rek lu bàyyi ko ca Yàlla la, Sëñ Tuubaa da koy bëgg. Da ko bëgg ndax Yàlla la bëgg.
Yàlla la bëgg moo tax.
Waaw, moom Yàlla la bëgg. Xam nga moo ngi doon wax ni weeru koor gi ñu nekk rek ak weeru rabiul awal, mu ne ñoom ñaar seede nañ ni man mii di Cheikh Ahmad Bamba ku bëgg Yàlla sama borom laa. Waaw, sahidali sahra siyaami wa rabi bi xubbi rabbiya Wa zaxzaxal ma bi seede nañ ni man dama bëgg Yàlla.
Lay ndeysaan.
Kon bëgg googu mu bëgg Yàlla nag moo ko laaf ci mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba def ko ni mu ko def nii. Moo ko laaf ci mu bëgg alxuraanul karim ba def ko ni mu ko def nii.
Allahu akbar.
Ku ne xam na ne alxuraan fa mu tolloon, niveau bi ko gaa yi tegoon ci bi Sëñ Tuubaa di ñëw jamono.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wane na ne alxuraan niveau am du foofu. Romb na loolu.
Ndeysaan, ci lee bi laa nga dëgg.
Waaw, romb na loolu. Ci Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal ni ndekete dañoo war a daaj ay lal ba mu baax. Lal ko ba mu rafet. Ñu foog ne dañ cee war a tëdd di nelaw di déedéet, ñu bàyyi ko fa teg cay kaamil alxuraan. Sëñ Tuubaa moo ñu woon ne ndekete niveau alxuraan loolu la. Sëñ Tuubaa moo ñu woon ne niveau alxuraan weesu na nit di ko bind di ko jaayee benn dërëm pour mën cee faj soxlaam, ñu di ko ko jox.
Billaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moo yóbbu alxuraan ci niveau boo xam ni bu ko nit bindee ñëw teg ko ci loxoom, lam la cay jox dana gàcceel maanaam nga bay ci jamono booba ba am maanaam lu mu néew néew sa juróomi sàqum juróom wala lu Mu leer la ne lii nga am ci kaamil bii nga bind jox ko Sëñ Tuubaa, lii mu la ci jox.
Wallaay wallaay wallaay. Dunduk ñaari at.
Waaw.
Mu jox la ko.
Mu jox la ko.
Dëgg la de.
Te yow boo bayee dunduk benn at ngay am.
Ngay am ngir alxuraan.
Allahu akbar.
Tax Sëñ Musaa Ka doon na ko wax ne yaa tax ba kaamil di fi jar ay téeméer.
Waaw.
Te xam ne daawu fi jar lu weesu fanweer.
Waaw, ndax naar yi bu ñu mosaan a banque dañuy bind bu kaamil rek ñëw njaareem ci sëriñ bi. Bu ñëwee daal di koy wecci. Waaw.
Yaa ngi Am na ku mosoon ñëw ci moom bëgg xaalis.
130 dam sore na
Indib kaamil ba sëñ bi yebal ko ci sëñ Masamba Diop Sam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam ni maanaam sëñ bi moom lu mën a am alxuraan ak gën a.
Billaay.
Daawul téye dara ci loxoom, waaye maanaam saa boo mësa indi addiya, bu dee xaalis wala lu mën a doon, tegal fee rek la lay wax.
Lay ndeysaan.
Bu dee alxuraan nag moo koy nangul boppam.
Allahu akbar.
Te bu koy nangu sax da koy njëkkanteeg yow.
Nga njëkkante.
Nga xam ni kon sëriñ bi fonk na alxuraan.
Lool.
Waaw, fonk na ko lool.
Mel ni ku foqale ci li muy nangu.
Ci li muy nangu. Xam nga alxuraan, wax naa ni sëñ Tuubaa pour mu wax dara sama xarit ak sama soppe jafe na.
Jafe na lool. Dëgg la de.
Mas ngeen a gis sëñ Tuubaa mbokkam yu baax yi ak taalibeem yu baax yu mag yi comme ci bind lettre ba defal la ci yow sama xarit sama soppe?
Déedéet, ah man de gisaguma ko bokk. Ba déggaguma ko bokk.
Ci wax nga dëgg de maam Lamp.
Sama xarit sama soppe. Sëñ Tuubaa yàlla la koy wax.
Loolu kay moom Waaw.
Ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan.
Waaw, loolu Yooyu de moom manees na ko, yooyu de moom leer na naññ ne moom ci téere yi indi na ko.
ak weeru koor. Téere yi indi nañ mu woowee leen sama soppe sama xarit.
Waaw, dëgg la.
Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi.
Billaay ndeysaan, loolu de daa neex sax.
Sëñ Tuubaa ko wax de.
Kitaabu rabbiyal kitaab.
Billaay.
Ca jës bu.
Waaw.
Nga xam ni sëñ bi lu ne wax na ko alxuraan.
Allahu akbar.
Waaw, sëñ Laat, kon daal alxuraan ak sëñ Tuubaa.
Man kay li ma bëgg mooy bayit boobu nga wax nga teqantal ko benn par benn. Ba mu ni sëpp. Nga jox ko auditeurs yi.
Waaw.
Waaw, loolu de moom tawféex ba mu ni sëpp.
Yaa kitaabal kitaab karim googu acca.
Yaa kitaabal karimi anta habibi. Waaw, damay wax ni sëñ Tuubaa dinay woowee alxuraan lu bëri xaritam ak soppeem.
Billaay ndeysaan Cheikh Ibra.
Waaw, dina woowee rek weeru koor xaritam ak soppeem. Ndax boo xoolee ci yaasal bu saaraari tarjumaan ja ba muy kalaamee yàlla ak weeru koor.
Waaw.
Ca jeex gi mu nar a jeex.
Waaw.
Loolu la ko waxoon. Allahumma inna xalili wa habibi wa tabibi sahra ramadaana.
Billaay ndeysaan.
Araada lin siraafa ilayka.
Allahu akbar.
Sama xarit, sama soppe, sama docteur.
Waaw.
Kon woowee na ko weeru koor ñëppay gis.
Sama xarit.
Sama soppe.
Sama soppe.
Sama docteur.
Sama docteur.
Waaw.
Docteur mooy koy faj, nga xam ne bu jaaxlee moom alxuraan a koy faj.
Waaw.
Acca.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit xaritam ak soppeem la.
Xaritam la, soppeem la.
Waaw.
Moom rasulullahi.
Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa baaxu.
inni
Moom it xaritam a soppeem la. Yàlla suñ borom xaritam la, soppeem la. Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma def may habdan lahu
wa xalilan
wa xalilan lahu wa habiban lahu wa jaaran lahu wa xadiman li rasulillahi sallallahu taala
Loolu war naa neex de suñu laat ah.
Xanaa lool nga ci fàtte loolu.
Sëñ Lam.
Waaw.
Benn bennal ko.
Waaw. Benn
Sëñ Tuubaa nee na yàlla Nee na def na ma abdan may ab jaam, wa jaxale ni abdan lahu may ab jaam ñeel ko moom yàlla.
Abdan lahu ngay tàmbalee. Moom yàlla.
Waaw.
Waaw.
Comme jaam ñëpp, waaye ma amaat ci yeneen i jagle yoo xam ne ñëpp amuñu ko.
Dëgg la.
Mooy wax xabi wax xalilan lahu may May xaritam.
xaritam. Te kaay ma wax la de, doon xaritu yàlla yombut de.
Ah yomb, ah yonent yi bari nañ, waaye kenn la yàlla tudd de.
Waaw.
Kenn la
Mu ni mooy sama xarit.
Waaw, kenn la yàlla tudd de.
Te it mbaa xam nga La sëñ Moussa ko waxoon ni yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko.
Loolu la yàlla def de.
Waaw.
Nga xam ni yàlla bu fekkee da ngaa engagé wu ni xaritam nga sax, da lay teggi nattu di la ko teg, di la ko teg ba nag di xool ngir parce que day xool yow sa tolluwaay ci xarit bi.
Ci xarit gi.
Sëñ Tuubaa nag bi ko yàlla nattoo, nattu ko xool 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 ci biir ak biteeg fu ne.
Lay
Ci lay maanaam ci lay doog a nangu ni nag kii moom.
Sëñ Tuubaa nee na natt gi nga wax nii.
Waaw.
Nee na bi ma ko yàlla defee damaa réussir.
Mu nga noonu.
Cey nee dafa réussir natt bi.
Waaw.
Waaw, daa réussir.
Moo tax mu naan zulmim maha bila subut.
Waaw.
Justu balaa alxankabut. Yaqiilu umri wa yabit ilal jinaani sullama. Xam nga justu balaa alxankaboot mooy.
Waaw.
Balaa alxankaboot mooy al alif lam mim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wala xad fatana allazina min qablihim. Fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaazibin. Loolu ab nattu la boo xam ne yàllaa ko wax ca xankaboot. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ni nattub xankaboot boobu yàlla wax, jéggi naa ko.
Billaay ndeysaan.
Moo tax mu wax feneen ne wala azuuxu balaa alxankaboot, du ma ko mos.
Billaay ndeysaan.
Maanaam kon moom bi ko yàlla examen ci xaritoo gi mu xaritoo moom Daa réussir, daa admis.
Ma ngoog, ma ngoog.
Daa réussir de.
Daa at mi moo tax ma ne.
Sama benn xarit sëñ Saliou Diop da doon wax naan xaritu bi Yàlla, waaye daal semaine moom semaine lañ ko natt rek daanaka.
Mu daw.
Banque lool, yorul dara.
Suñu borom nag daa yéeme moom xaritam moom.
Commencé ñoxtu, ma ne ko ah, yaa xaritoog moom.
Daa mel ni daa moom xaritam. Ndax moom boo moom daa mel ni lim lay njëkk a jiitalal mooy ngir Ay jafe-jafe.
ay jafe-jafe.
Waaw.
Le xéwal yi doog a ñëw.
Da koy xool ah.
Man ko balaa xéwal yi ñëw.
Waaw.
Jafe-jafe dóor ba nga sonn.
Kay Yàlla moom. Waaye nag noonu la tam, ndax am na ñoo xam ne dañ koy waxee ngistal. Xam nga jóg rek ne xaritu Yàlla laa noonu.
Daa yomb.
Daa yomb de.
Nag. Daa yomb Waaye bu fekkee nag Yàlla natt na xool xool ba xam ne nag kii moom dëgg la.
lool de.
Waaw.
Ah, su boobaa nag bu xéewal yi ñëw.
Xéwal yi sax buy ñëw, yow ma xaritoo woon ak moom sax mën naa am doo ko fekk xanaa àjjana.
Waaw.
Waaye ñi nga fi ba, ñi nga fi ba ñooy xam ne diw xaritu Yàlla la woon.
waaw.
Dëgg la. Sëñ Tuubaa de képp ku ku bokk ci moom xam nga ne xaritub Yàlla la.
Allahu akbar. Ciy sëñ la.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Wuy ma.
Waaw.
Ndax société bii nii mu projet bii, ñun ñii ci jëriñoo, waxuma ñun sant Mbàkke de ak seex seex yooyu, waaye ñun taalibe yi rek niñ ciy jëriñoo.
Waaw.
Waaw, war naa tax ñu gëm ni xaritu Yàlla.
Xaritu Yàlla la.
Te moom Mi ko doon def nag, maanaam ab coono képp la ko defee ba xëy dem.
Dib soppeem.
Moo liggéey liggéey ba mu sotti.
Waaw, mu dem àjjana ñu di ko teral, mu bàyyi ñu fii ñu ñuy teral jëm àjjana.
Li sëñ Moussa mu sëñ Abdou, sëñ Moussa Alaaji Baar di wax ne bu ñekkee ndab yi day ñëw sukkandoog ñëpp.
Ay gore.
Boo ko nee sëñ bi mu ne laa ki joxe dépense bi daa añ siwul nag.
Billaay ndeysaan.
Waaw, nee na sëñ Tuubaa joxe dépense bi te añ siwul.
Te añ siwul, billaay dëgg la.
Daan ne duñu gën a gore ñun.
Billaay ndeysaan.
Kon kenn du ma ber.
Kooku baax na de.
Ah moo.
Kon xam nga ni xaritam.
Waaw, wax nga ñaar, abdan lahu wa xalilan lahu.
Wa habiban.
Wa habiban moo moom waaw.
Muy ab soppeeb Yàlla.
Ab soppeb Yàlla.
Wa jaaral.
Muy dëkkandoob Yàlla.
Ok kay.
Dooga doon nag wa xadiman li rasulihi sallallahu taala.
Ah, dooga doonub jaamam nag.
Muy juróom yëpp ñëw na.
Dooga doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon wax naa la fi mu woowee, fi mu waxee ne Yàlla sama xarita sama soppel, weeru koor sama xarita sama soppel, yonent bi xaritama soppeem, Alxuraan nag mu ni ko yow tamit sama xarit nga, sama soppe nga, te sama docteur nga. Yaa kitaabal karimi, e yow téere bu tedd bi, téere bu tedd bi, luy tedd Alxuraan na ko gën a tedd.
Loolu Yàlla dogal.
Billaay ndeysaan.
Alxuraan kum ne ci yow sax nga tedd.
Billaay loolu la Yàlla def.
Anta habibi, yaay sama soppe.
Ay ndeysaan.
Man yow laa bëgg. Te Sëñ Tuubaa billaahi wax na dëgg, Alxuraan rek la bëgg.
Alxuraan rek la bëgg.
Alxuraan képp la bëgg.
Xam nga lu lay wan loolu? Wuy ma.
Allahu akbar.
Lu la koy wan? Sëñ Tuubaa daawul yónni ku mokkal Alxuraan.
Ay gore.
Bu la woowee, dégg naa daa am ku mës a woo muy daw si di ñëw. Bi mu ñëwee sëñ bi ni ko taxawal. Mu taxaw, mu ne ko bu ma la woowatee dee doxee ak sa sago, ndax li ne sa dënn bee tax.
Allahu akbar.
Daal ni ko bokkook ñi nga xam ni mokkaluñu Alxuraan.
Xoolal lii rek. Ndax Alxuraan jaa tax.
Moo tax ni ko li ne sa dënn bi moo tax bu ma la woowatee del dox ak sa sago ba ñëw.
Da ko bëgg.
Xam nga loolu sëñ bi bëgg Alxuraan Maanaam da nga koy bëgg ba bëgg ku ko mokkal.
Dafa bëgg Alxuraan, bëgg. Ba bëgg ku ko mokkal, bëgg ku ko mën a jàng.
Ma ngoog.
Bëgg ku koy jàngale. Sëñ Tuubaa sax nee na yéen ñu jàngale Alxuraan, su fekkoon dafa am ko mës a ñëw tekk jàngalekatu Alxuraan la jox Sëñ Tuubaa nuyu, mu nuyu ko, mu laaj ko li muy def, mu wax ko ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa jox ko am mbubbam.
La ilaha illallah.
Ni ko lii daal ne ko nag lii yéen rek ma ko jaral.
Ndeysaan.
Wuyu ma, moo doonoon yéeneem sax nag.
Ndeysaan.
Moo doonoon yéenam, waaw.
Jàngale. Moom nee na jàngale Alxuraan bokkoon na ci yéeneem. Moo tax gis nga ñii sëñ Sohaybu bu ak sëñ Saaliw, maam foofu bay nañ fi waar wu rëy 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 ci mottali yéene sëñ Tuubaa ci Alxuraan.
Alhamdulilah. Ci Alxuraan.
Waaw, ndax bari na ñu sant Mbàkke ci daara yi sëñ Sohaybu bu lañ jàngee.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne it ay junni junni mokkal nan ci kër sëñ Saaliw lañ mokkale.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Te loolu ñoom li tax loolu mooy barkeelu ci yéene ji sëñ Tuubaa amoon ci Alxuraan.
Kon bismillah sëñ la.
Ay ci sëñ Abdu Lahat.
Loolu la Yàlla def de. Alaaji Maam Lamp, ñu ngi lay ndokkeel.
Jërëjëf.
Di la ziyaara. Sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Mbàkke.
Ñu ngi lay dollee ndokkeel.
Jërëjëf.
Di la massawu coone yoon wi mbaa mettiwul torop.
Merci beaucoup. Sant nañ baax a baax moom kay, xanaa biddante ndax doon seetaan démb. Xam nga man sëñ bi dama bëgg waxtaan yi sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaw, doon seetaan ci waxtaan yi ba mu guddi lool rek.
Waaw, nga nekk ci waxtaani borom Tuubaa yi rek.
Waaw rek. Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Amadou Mbaye Ngiraan mi nga xam ne démb moom laa doon déglu, maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw. Ndeysaan.
Woo naa ko sax ba nu ko kañ nga ñuy may bis. Mu ne ma bu ma ñëwaatee Ndakaaru moom bu soobee Yàlla naa leen may bis.
Mat na ko de.
Waaw, incha allah.
Mat na ko de.
Mu nga noonu.
Macha allah, Serigne Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Kon comme ni nga ko waxee, auditeurs yi déggee nañ ko noonu. Su ko defee ñuy waxtaan ci thème bu am solo, muy Serigne Touba ak Alquran.
Est-ce que
Alquran, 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 sëñ Cheikh.
Mbakke.
Day mel ni baat bi boo ko jëlee mu ngi du jóge ci xiraa, jàng.
Xiraa. Xiraa.
Bokkut ak xiraa, xiraa bi tekki bernde. Dafa am
Bokkut ak xiraa it bi montagne ba yonent bi demoon. Xaaru xiraa.
Loolu waaw, loolu xiraa la, xiraa.
Xiraa, ah, ñaari xiraa yi bokkut.
Loolu xaa muhmala la.
Waaw kay, mu ngoog, waaw kay.
Xiraa bi xaaf lay nekk.
Xaaf, ah, waaw kay.
Mooy xafara, xafara nga xam sëñ Cheikh, moom lañ la jàngaloon ca daara ja.
Mu nga noonu, xafara.
Xafara. Xafara bu ànd ak raa. Alif ak nuun bu am madda ca kaw alif ba. Muy qur'aan. Léegi suñ boroom subhaana dani yonent bi saa sallam sa nuqri'uka falaa tansa. Des na la jàngal ba dootoo fàtte. Loolu la ciy dégge mooy nit ki li war a nekk ci cerveau mu war ko àttan. Nga xam ne du fàtte dara ci dundam. Mooy day man alxuraan peeg ko.
Macha Allah.
Tari alxuraan nag ak bind alxuraan rien à voir ak xam alxuraan. Waaye Sëriñ Tuubaa moom alxuraan da cee def ci dundam loo xam ne dootul amaat. Te gis nga nit ñi ku def dara ci alxuraan yéem nit ñi. Ndax ku ko bind ku yéeme nga.
Dëgg la.
Ku ko mokkal ku yéeme nga. Yii ku ko def ku yéeme nga. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom xaraf bu ne da koo jël, jël sadda bu ne, jël matta bu nekk, daal di ci bind bayit boo xam ne day bàkk Yàlla di tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu yéeme la. Kullu muridun bi yeluuzu fal yudim tilaawatul qur'aani dikrin qadrusim.
Moo ko wax de.
Moo ko wax maam làmp.
Waaw.
Waaw. Xëy na loolu tolluwaay ci alquran ak bëgg ko fa la mën a yem.
Wallaahi.
Mu ni bépp murid boo xam ni aju nga ci man Sëriñ Tuubaa, saxalal, saxalal la wax, saxalal. Looy saxal? Nafar qur'an. Nafar la la wax. Nafar nag tegtalewul ni kon boo xëyee dangaa war a mën a tari téere bi doog a mën di nafar alxuraan. Waaye boo dee ijj ka boole, ijji ak boole, nga xam na nga naan alif, danga naan a ba, nga boole ko muy aba.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Loolu nga di ko def. Du tee saa boo xëyee war ngaa jël alxuraan nafar ci donte benn aaya la. Même aaya bi nga nafar noonu nga delluwaat ci nafaraat ko. Même aaya bi nga delluwaat ci nafaraat ko ba muy juróomi yoon. Bu ko defee bu subaa boo nafaree aaya boobu nga nafaroon juróomi yoon dimb, boo ko nafaree tey juróomi yoon dana mokk.
Waaw. Waaw, loolu de dëgg la moom.
Nga moom aaya bi balaa dara xew. Nga téye ko moom ko. Léegi boo xëyee nga toppaat ci beneen aaya bi ci des. Nafar ko juróomi yoon. Ci ijjaka boole bi ngay def. Bu subaa nga jëlaat ko nafaraat aaya bi, même aaya bi juróomi yoon. Da ngay gis ne kon ñeenti fan yi, maanaam ñaari fan yi ci ngay mokkal ñaari aaya yi, waaye bu ko xeeb.
Waaw.
Ndax lu tax bis bu set benn aaya mokk, wala suba boo ko jàngee suba juróomi yoon, ngoon juróomi yoon, aaya bi mokk. Kon loolu di nga gis ni bis bu set mokkal nga benn aaya.
Waaw.
Léegi aaya bii boo ko mokkalee bis bu set bu dee benn aaya, bu weer wi deewee ñaata aaya ngay mokkal?
Ah, dana bari de.
Kéemaan la.
Benn aaya laa la wax de.
Waaw, bu dee benn la bés bu set.
Waaw, bu weer wi dee da ngay gis ne kon da ngay mokkal 30 aaya.
Wallaay.
Léegi bu fekkee ni yow mokkal nga 30 aaya ci weer wi, mu wóor na ni yow léegi 30 aaya dugg na ci sa bopp, 30 aaya alxuraan mokkal nga ko. Léegi nag loolu buñ nee weer wi benn fana ci des wala ñaari fana ci des mu dee, 30 aaya yëpp ngay jàngandoo. Parce que fekk na benn bu ne nga jàng ko 10 yoon ba mokkal ko.
Ba mokk, waaw.
Nga jàngandoo ko, jàng ko 30 yoon. Loolu du dugg na dugg goo xam ni moom kenn dootu la ci mën a nax. Maanaam 30 aaya yi moom beneen aay, yeneen aaya lañ lay naxatee.
Waaye yee moom.
Waaye yee moom moom kii nga ko.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Enregistré nga ko. Léegi yow 30 aaya ba at mi dee, ñaata aaya nga am? Kenn xamul nu mu toll ci ay aaya.
Dana bari de.
Léegi daanaka da ngay jige benn xaaj bi.
Waaw.
Loolu soo ko defee ñaari at da ngay mokkal alxuraan moom.
Loolu la Yàlla dogal.
Léegi Serigne Touba nafar tilaawatan la jëfandikoo, baatu tilaawatan. Léegi nag ijjëka boole yooyu ngay def, sang bi alayhi salaatu wasalaam nee na la alxuraan kat boo koy jàng, alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la. Kon léegi da ngay gis ne ñetti aay, ñetti araf yooyu da ngay am fanweeri tuyaaba. Ndax lu tax? Mooy Yàlla dani la boo defee benn tuyaaba, Ma ful ko muy 10.
Waaw, ma ful ko 10. Waaw.
Léegi nga wax alif laam miim, daal di am fanweeri tuyaaba.
Laa ilaaha.
Léegi alif laam miim ñetti xaraf la. Ab aaya mën naa ëpp ñetti xaraf bu melul ni mudhamataani.
Mudhamataani.
Waaw. Léegi yo bu amee, da ngay gis ni avec tuyaaba yi ni muy dolleekoo, nu sa alxuraan di dolleekoo, say tuyaaba ni muy dolleekoo. Bi si desit mooy nab nabi gi ngay nab nabi ci alxuraan ji di ijja ka boole. Loolu tamit Yàlla da koy fay coono bi, coono bi, ndax Yàlla ku maandu la.
Waaw.
Coono nab nabi bi ngay nab nabi di ijja ka liifantu, Yàlla daf koy fay.
Waaw. Kon daanaka di nga am ñaari payoor xanaa.
Voilà. Léegi bi ci desit mooy xool gi nga koy xool xaraf bi ngir jéem koo mën a xàmmee ba bu ëllëgee boo gisee alif xam ne lii alif la, bu beneen yoon boo gisee laam xam ne lii laam la. Loolu noonu Yàlla da koy fay.
Ah, ñetti payoor a ngoog de.
Bi si desit mooy laal gi nga koy laal ak sa big wala sa baaraam ci kaw xaraf bi, di ko laale nii di rëdd di dem.
Waaw.
Loolu tamit Yàlla da koy fay. Ndekete kon Yàlla dalaa may bët te boo ci xoolee mu fay la.
Ah, loolu de tawfeex.
May lab loxo boo ci rëddee alxuraan ji mu fay la.
Penk, sa penk yi nga koy teg sax.
Wa jërëjëf sëñ Maam Lamp, sa penk yi ngay teg al téere bi moo la may tànk yi, boole kook nag boo ko ci defee mu fay la Yàlla.
Waaw. Sëñ bi, li ma gum nga juróom xaw ma juróom benn payoor.
Waaw, te rien à voir ak jëmmi jàng gi nga koy jàng ak jëmmi liifantu gi ngay liifantu.
Cey.
Ndax kooku kon ëppul ab jullit xëy suba ba ngoon te yorul téere bi liifantu ci.
A wax dëgg Yàlla.
Bi ci desit mooy bu Yàlla dogalee mënoo liir, mënoo liir daal. Yàllaa ko dogal ci yow mënoo liir.
Waaw.
Yaare ñaare yenn saa yi seytaane day def leen, day ñëw ci yow ni la yow de sam xel naqari na, mënatoo liir de.
Waaw.
Léegi nag mu bari dem ci seytaane, dem wut sa juróomi xarit wala sa fukki xarit yi mu koy wax, yoo xam ne sa xarit yooyu amaana ay jàngalekat la ñuy doon. Ñu nga dem ca ñoom, bu ko defee yow da ngay yóbbaale ni ah dinaa fa dem jàngi, waaye sama xel mi xam naa duma ca xam dara, damay dem rek. Ndax yow seytaane moo xës puus si sa xel ni yow doo xam dara, ndax léegi yow sa xel daa naqari. Bu ko defee moment bi ngay dem di jàngi, yaa ngi dem di jàngi, waaye yaa ngi def sa xel ni damay dem noonu rek, waaye du ma xam dara.
Du ma xam dara.
Bu fekkee ne fekkoo fa sëriñ bu am pédagogie, doo xam dara. Ndax lu tax mooy du la conseil ci ni da ngay gëm ni da ngaa war a xam.
Ndax danaan boroom xel mu naqari nga rek.
Voilà.
Waaw.
Laajal Alaaji Maam Lamp Samb ñaata nit la ñuy recevoir ci ñoo xam ne njortoon nañ ni duñ mën a liir.
Wallaahi.
Waaye boo dikkee ni ñuy waxtaan ak yow, yow da ngay gëm sa bopp ni léegi yow da ngaa war a jàng jàng mi dem sa yoon.
Wallaahi.
Moo tax Maam Lamp day jàngal nit ci 25 jours mu mën liir.
Nga ni?
Waaw, parce que daara ji noonu lañ koy def, dañ lay ñëw conseil la, xamal la ni la jàng amul benn problème. Ci méthode bi ko Serigne Touba tege, boo jàngee di nga mën jàng.
Waaw.
Léegi nag ñuy bësanteeg yow di bësanteeg yow ba nga mën jàng, parce que 28 xaraf la, ngir nga xàmmee 28 xaraf yi du dara. Ndax toujours bu ne koo gis ku ne naqari na xel ba mënta jàng, am na lu mokkal loo xam ne mokkal 20 xaraf yi Voilà, moo ko gën a jafe si moom.
Moo gën a jafe.
Kon nga gis ni lu du lay ñaare lu ci gën a bari. Ba tax na nag jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah, te buñ la joxee million di nga ko mën a régler ba dërëm bu ne fa mu dugg nga xam ko.
Dëgg la de.
Amam làmp.
Dëgg la de.
Million koo ko ci jox bu manqué dërëm dina leen ni sa million bi manqué ne dërëm.
Waaw.
Ndax dina toog ca saalam jël lu mat waxtu wala ñaari waxtu di ko compter ba xam lim ma jox mat na wala matul. Ak lu nit ñi naqari naqari xel.
Sëñ Laat, ab way sax day génn way.
Waaw.
Pourtant doo ko bind fenn de. Waaye da ngay jékki-jékki mokkal ko mokkalin woo xam ni.
Waaw.
Te fekk looy dégg la rek.
Looy dégg la rek.
Waaw.
Ak bàyyi gi xel.
Ak bàyyi gi Jërëjëf Maam Lamp, ak bàyyi gi xel.
bàyyi ci xel, waaw. Bàyyi gi ñu koy bàyyi xel.
Waaw.
Ngir bëgg ko mokkal. Te loolu sëñ bi lee ko gën a yomb.
Lee ko gën a yomb.
Waaw.
Kon nag nafarantu lu mën a nekk la ba nga mën a kii alquran. Xoolal albadri, ba albashir albadri, ki nga xam ne day sama rakk jooju nga xam ne day nekk ci TikTok bi di def ay affaire kii al vidéo alxuraan di seeti nit ñeeg yu mel noonu. Loolu ñëpp ko xam. Barki démb dafa feeñal koo xamante ni commandant la boo xam ne dafa liggéey ba retraité, di liifantu ci alxuraan, di jéem a kii ba mokkal ko ba bind ko.
Te bi mu koy bind da doon xool di ko bind, di xool di ko bind, te kooku booba retraité na. Léegi nag ndax nit day wax ni bu ma retraité rek liggéey naa, am naa sama kër, am naa sama njaboot, diw yóbbu naa ko bitim réew, def naa lii, def naa laa, léegi toog di wër garam place di carte ak di lido rek moom nga bëgg a fas yéene def liggéey li si des.
Dëgg la de.
Ah, est-ce que yow doo delluwaat def li la Serigne Touba waxoon? Wa man tadaaraka, du loolu la waxoon?
Waaw.
Wa man tadaaraka lazi minal laga bi tawbati nasuuxi ilal ilaahi Waaw, maam làmp.
xat faata wa xamaral awxaata wal iqbaali faaza bil kamaal. Dëgg la de.
Nga def nga rattrapé.
Waaw.
Gañewaat sa temps.
Waaw, ndax la nga doon liggéey moom moo am retraité.
Moo am retraité. Waaye Jërëjëf.
lislaam ji moom amul.
Maam Lampe, yow nag maa neex de. La nga doon liggéey moo am retraité.
Waaw.
Mais l'islam ji mais amul retraité.
Amul retraité.
Bu ko defee nga dellu siwaat.
Waaw.
Yow yaa ngi njortu ni mën naa am léegi mag nga, retraité nga. Léegi yow sa li la dese ci ay ataku si néew pour nga wàcc liggéey, ndax mag moom ku faatu mag faatu, ku faatuwul mag faatu.
Dëgg la de.
Gone yi buñ faatu.
Loolu la Yàlla dogal.
Sama yaay daana ma wax ne gone yi bu ñuy faatu mag ñi faatu, parce que faatu moo nar a bari. Waaye mag ñi moom tooguñu fi di dund jëm kaw.
Déedéet.
Wax dëgg, loolu mooy li wér. Léegi gone yi bu ñuy faatu mag ñiy faatu, ndax faatoo nar a bari rek.
Waaw.
Léegi nag comme faatu dana naa bari te nar naa bari, yow nga teel a xam ne faatu bi moom ci laa jëm.
Waaw.
Boo nekkee mag, boo nekkee gone, nga xam ne soriwu la, da ngay njort ni soriwu la.
Waaw.
Boo gëmee ni soriwu la rek, da ngay profité.
Ngay profité.
Waaye boo xalaatee ne sori na la, mooy tax nga ciy dugalaale yu ci bokkul.
Ci bokkul.
Waaw, loolu dafay sàgganloo nit nga yaakaar ni dee sori na la.
Dëgg la.
Waaw, léegi Sëriñ Tuubaa ne la kon naa lay digal ngay nafar alxuraan bés bu set.
Waaw.
Loolu la wax. Fal yëddum murid boo xamante ni bii yaloosu fal yuddim la la wax. Saxalal tilaawatul quraan yi. Na nga ko saxal balaa mu laa wax ay aaya, ñetti ñaari isib ak ñetti isib ak ñeenti isib. Nee la na nga saxal jàng alxuraan bis bu set la la wax.
Waaw.
Sëriñ bi néewu la benn aayaak ñaari aayaak ñetti aayaak ñeenti aaya. Léegi nag ci biir loolu mu soqiwaat ña ko man am lu mu leen wax.
Am lu ñu leen sas, waaw.
Waaw, waaye bayit bi moom dani kullu muridin bii, ñu ne ko xam mu ni bépp murid boo xam ne bii yaloosu, maanaam ci man nga aju.
Waaw.
Loolu sañ na ko.
Waaw.
Mu ni fal yu dim, na nga saxal, saxal la la wax de.
Saxal.
Waaw.
Waaw.
Kon
ndigal lu Sëriñ Tuubaa bi dafa la dafa leer.
kon ndigal La ndigal la.
Ndigal la kay.
Waaw, na nga saxal, waaw.
Waaw, saxal la wax.
Waaw.
Sax xanaa mel ni moom mooy bis bu set.
Waaw.
Bis bu Yàlla sàkk la wax. Loolu sax boo koy def, kenn mënta tee boo duggee bàmmeel Rasulullahi ràmm la. Maanaam ku la ko yéene dana la ràmm, ku la ko yéenewul dana ràmm. Nit ki mënula bés bu set bu xëyee nab nabi.
Alxuraan moomu sax ci boppam.
Waaw.
Moo lay ram.
Waaw, jërëjëf maam Lamp.
Waaw.
Kenn mënta tee alxuraan ràmm la.
Waaw, dëgg la de.
Bis bu set nga nab nabi ci bis bu Yàlla sàkk.
Waaw.
Ah, loolu moom.
Waaw, ba alxuraan xam ni yow Yàlla.
Waaw.
Kii kat sama soppe la woon.
Kii sama soppe la Ku daan sonn ku daan góorgóorlu ci man.
Ku daan sonn ci man la. Ku daan góorgóorlu ci man Texeel ko.
Texeel ko.
Uyu ma.
Waaw.
Yow sax texel gi da nga ci texelaat, ndax siñ laat yaa fi mës a wax ni ku mokkal alxuraan.
Waaw.
Fu ñu ko denc.
Waaw.
Ñi ko wër.
Waaw.
Da leen di texel di.
Sëñ
Loolu mooy li wér.
Da leen di ramm, waaw. Léegi nag yow kon doo am yéene yi ramm ay nit.
Sëñ
Wax dëgg.
Sëñ Tuubaa moo wax ni gone saa buñ jëlee aliwoo teg ci peggam, maanaam saa buñ ko dalalee, dañoo wax misaal aliwoo rek, waaye saa buñ ko dalalee daal alxuraan.
Waaw.
Moo xam kaye nga ko utal.
Waaw.
Moo xam téere nga ko jëndal, moo xam aliwoo la, moo xam lu mu mën a doon, moo xam tableau la. Nga indi ko ñu dalal xale bi baa siin mimara. Nga xam ne xale bi Dal na jàng baa siin mimara.
Dal na.
Waaw.
Ba baa siin gi dugg ci bopp bi.
Waaw.
Siin gi dugg, miim gi dugg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na gone googu Yàlla dana ko bindal moom ak ñaari waajuram ak sëriñ bi ko jàngal ñu set wicc ci sawar.
Waaw, xoolal
Xoolal lii. Ramm gu gaaw ci baa siin miim.
Waaw.
Ñetti araf.
Wa xaysuma yubasmilu samiyu fi maktabin yuktab lahul aliyu wali walidayhi wali man yuallimu baraatan min naarihi faltax na mu set wicc ci sawara.
Sëñ Tuubaa ko Laa ilaaha illallah.
Léegi lii nag mooy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Maanaam pédagogie bi mu sottale li mu sottal.
Waaw.
Pédagogie bi mu sottale Li mu sottal.
li mu sottal. Macha Allah.
Bii méthode bii ci la bokk.
Waaw, yow nag imaginer alxuraan ndekete yow boo yóbboo sa doom rek mu dal di ci nab nabi.
Waaw.
Yow moom nga muccaale ci sawar.
Wallaahi.
Ana moog boo ci doon góorgóorlu yow.
Ana moom boo ci góorgóorlu yow.
Di ci nab nabi yow.
Wax dëgg. Kon moo tax kenn amul lay. Kenn mënul ni damaa nekk mag.
Déedéet. Déedéet.
Damaa retraité. Léegi sax li ci gën a doy waar mooy Albadri moom ma lay wax. Dem na ba feeñalaale ñoo xam ne dañoo silmaxa ba pare mokkal.
Ndekete kon la lay moo mënul am.
Lay amul.
Ndax bu fekkee ne Yàlla muur na say bët, dina tàggat sam xel ci xeetu tàggatin woo xam ne dana wuutu say bët boo doon gis.
Waaw.
Yàlla mooy def noonu.
Muuma bu mokkal Alxuraan it am na.
Hakada huwa.
Yow nag Yàlla may la loolu lépp.
Waa kay.
Li nga wax rek lay amut.
Lay amul. Léegi nag kon dee ko déglu Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Boo koy déglu balaa weer wee dee nga mokkal ko.
Dëgg la.
Mokkal gu rafet laa la wax.
Wallaahi.
Qul a'uuzu bi rabbin naas boo koy déglu balaa weer wee dee nga mokkal ko. Ndax ñii di déglu waykat yi dañuy mokkal kaset bi ba mu jeex tàkk.
Mu ngoog.
Même waa ji bu sëqatee sax da nga gis ne dañ ciy sëqataale.
Waaw, jaar ci sëqët ba.
Dañuy jaar ci sëqat ji te moo xam nga ne xanaa wayaalewul sëqat gi.
Ah, déedéet.
Waaye dañ ciy sëqataale, nga xam ne maanaam pour ñu xam ne rek.
Bàyyiwuñ dara ci yëf yi.
Bàyyiwuñ dara ci yëf yi.
Waaw.
Dëgg la de.
Loolu de dëgg la.
Waaw.
Léegi fi ne nii boo amoon, wuy ma, boo amoon benn su dey si sa kër.
Waaw.
Bis bu Yàlla sàkk nga xëy teg ko, même boo jàngul.
Même boo jàngul nga déglu ko rek.
Waaw, di ko déglu. Bu yàggee nag di nga miini araf.
Faw nga miin ko.
Waaw, Waaw kay, ma ngoog.
da ngay dem ba mën liir sax.
Ndax gis nga Alxuraan.
Waaw.
Ki Yàlla nar a dimbali ci texe, dégg gi rek mën na koo defar.
Wallaahi.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Seydina Omar ibnul Xataab mi, ana ginnaaw Yàlla lu ko tax a dugg ci lislaam?
Dëgg la.
Dégg Alxuraan.
Dégg Alxuraan. Ba Yàlla jëlee ak leer def ko ci dënnam, nammal ko ak texe.
Waaw.
Sabab yi la Yàlla yi utal, xam nga Yàlla iza aradallahu shay'an hayya lahu asbaab.
Asbaab la wér.
Yàlla moom bu nammee dara, danaan kun, nekkal.
Waaw.
Fa yakun, mu nekk.
Wallaay.
Waaye da koy utal ak sabab. Bu nee ko kun, balaa fa yakun gee ñëw da ngay góorgóorlu ci diggante
ci diggante bi.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Ba mu jëlee ak njubam dugal ko ci xolu Seydina Omar ibnul Xataab, ban sabab la Yàlla dogal nag ba Seydina Omar jaar ci?
Wallaay.
Mooy daa dégg Déglu Alxuraan.
déglu Alxuraan. Kese. Waaw.
Xol ba Dégg ko.
dégg ko kese. Waaw.
Dëgg la de.
Loolu mooy li wér de.
Waaw.
Waaw, loolu mooy li wér de.
Dëgg la.
Daa di dellu comme ni nga ko waxee. Daaru Arxam, tuub ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Léegi nag mun la sëriñ bi ne la fal yu dem saxalal, looy saxal? Mun la tilaawatal Quran. Tilaawa mooy nafar.
Nafar Alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Di ko ci góorgóorlu. Léegi nag tilaawatan li xayri dikri, gis nga ni ko Sëriñ Tuubaa tuddee. Dan la bu dee am na loo war a wax.
Waaw.
Xam nga wax mënta ñàkk.
Waaw.
Moo tax mun la li xayri dikri. Bu dee am na loo war a tudd rek.
Waaw.
Demal nga ji tudd ko.
Dëgg la.
Maa la ko wax.
Ndax loola kat mu ne ah, bu fekkoon ne du lu ñu bind sax, waaye lu ñu bind la, mu ne xadru sin bindeef na ko.
Waaw.
Xam nga yow li ngay wax kenn bind ko. Am na ñoo xam ne dañuy jikki-jikki di taltali nii rek di wax ci ngelaw li.
Waaw.
Te li ñuy wax ñoom moom binduñu ko fenn, dañu koy wax nii ndax wax mënta ñàkk. Léegi yow bu dee looy wax rek yow li gën moom dañ koo bind di demal wax rek li ñu bind yow. Gën ta yomb. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni la tilaawatan li xayri dikrin, ñu ni ko xam ne xadru sin moom bindeef na ko di. Sëriñ bi ku neex nu muy jàngalee la te am pédagogie te génn ci te da ciy génne waale Xereñte goo xam ne aw lay dootul amati.
xereñte.
Waaw. Moo tax mun laa fii mun la wala zimu tilaawatul qur'aani fi layli wa nahaari bil imkaani. Dégg nga na la gën na la ko yombal ca la jàppande ci yow. Kon mooy li ma la wax léegi ci yow. Ba noppi pédagogie bi ma la waxee ne la boo ko jàngee Alxuraan aaya juróom benn aaya nga jël ko wax ko juróomi yoon ngoon suba, juróomi yoon ngoon, muy 10 yoon. Kon da ngay gis ne aaya boobu bi nga jàng juróomi yoon ngoon, jàng ko juróomi yoon suba, boo koy jàngaat mën nga koo jàng 10 yoon te du mat juróomi minute.
Waaw, day gën a jàpp.
Ndax day gën a jàppande ci yow. Léegi nag moo tax mun la wala zimu, na ngeen farataal. Waaw, na ngeen farataal. Iltizam boobu takkook faratalee tekki. Mu ne lan ngeen di farataal? Kon loolu sëriñ bi dafa laa wax ne la nga farataal ko ci sa bopp.
Waaw.
Muy wala zimu, waawul jamaa la jëfandikoo. Yéen taaliba yépp.
Waaw.
Mu ne na ngeen farataal. Lu ngeen di farataal? Xam nga lan la? Tilaawatul quran ngeen di farataal. Ñu ni ko kañ ak kañ, Mbàkke Bàlla, comprimé bi ñaata ñaata?
Ñaata lañ koy naan? Ban ñaata bis ak ñaata waxtu?
Mun la fi layli wa nahaar.
Guddeeg bëccëg.
Waaw.
Waaw. Dëgg la.
Ci sëñ Laat wax nga dëgg de.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Mun nga ne ko ah, ndax nun koy naane? Nga ni mun la bil imkaan, lu jàppandi ci yow.
Lu jàppandi rek.
Lu jàppandi rek.
Waaw, xam nga kon fi ne nii sëñ Laat.
Waaw.
Ñun sëriñ bi dimbalee nañu.
Ah.
Ba teguñu fitna, teguñu dara.
Déedéet.
Loo xam lu lay sonal la.
Lu lay sonal la.
Lu jàppandi, boo xëyee wax ñaari araf. Bu jàppandee ci yow, baax na, bu subaa nga dolli ñaari araf.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee sànq.
Dafa am benn xale boo xam dama ko doon jàngal, léegi Yàlla dogal mu am bac di dem bitim réew pour jàngi fa.
Waaw.
Mu ne ma léegi maa ngi dem. Naka la ñuy jàng? Man ko man moom oo ma jot di wax cours en ligne ak yooyu. Léegi kaa ma tex lu méthode.
Waaw.
Méthode bi ma ko jox. Ma ne ko soo boo xëyee. Maa man ko da ngay dem jàngi.
Waaw.
Wala nga dem liggéey.
Waaw.
Bu mu la yàqal sa dara.
Fajar teel.
Waaw.
Boo yeewoo.
Waaw.
Pour war a dem liggéey. War nga dem jàngi. Mun ma xaa ma ne ko benn yoon.
Waaw.
Xët mi. Xët wi.
Waaw.
Wax ko benn yoon.
Waaw.
Ma ne ko xët wi. Mun ma xaa ma ne ko wax gi nga koy wax benn yoon.
Waaw.
Na nga xaaj xët mi. Maanaam xët mi fukki kii ak juróom la.
Waaw.
Ci imam Warsh bi kaamil bu xonq bi.
Waaw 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 fukki.
Bind yi 15 la.
Ligne yi.
Ligne yi 15 la.
Waaw.
Léegi man ko fukki ligne ak juróom yooyu. Def ko ci 3 fan. Bis bu set jàngal yow juróomi ligne.
Waaw, juróomi ligne.
Bàyyi ko ba subawaat.
Waaw.
Nekk ci sa liggéey ba subawaat nga jàngaat yeneen juróomi ligne. Ba subawaat nga jàngaat yeneen juróomi ligne.
Waaw.
Ma ne ko juróomi ligne yooyu nga jàng, na nga ko jàng ba bis bi dellu si waat. Même page boobu na nga ko jàng.
Waaw.
Waaye daa mujj moom ci boppam. Moo jëlal boppam engagement ferme moom.
Di jàng xët wi.
Su mun lay jàng par.
Waaye xam nga ni
Nga xam ni semaine bi yëpp day mokkal su mun.
Allahu
Daf maa woo di tari rek, man ko waa c'est bon.
Waaw, c'est bon kay.
Voilà.
C'est bon kay.
C'est bon.
Léegi nag léegi moom far na ko sax mbir ma. Di ko dund far di dundam. Amaana sax na mu koy jàng man duma ko jàngee.
Ama nga noonu.
Léegi mbir mi moo tax sëriñ bi ni la imkaan la.
Waaye nag siñ laat ndeke kon yitte.
Ah, yitte.
Yitte mooy lépp.
Waaw, sëriñu turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko. Turandoo maam Lamp mi.
Waaw.
Ne woon na yitte adoom yitte. Ñu ni ko ndax lan, mu ni mooy yett buntu.
Mooy yett buntu.
Yitte de mooy yett buntu.
Wallaay.
Ndax gaa yi nee nañ booy nettali sëñ Ibra Fall nee na te boole woo ci adoom rek day mel ni waxugu adoom ji da nga ko ciy boole waale.
Waaw, maa la ko
Moo tax léegi sax bu ma bëggee wax Cheikh Ibra Fall adoom ji dama ciy boole waale adoom ji.
Waaw.
Alxames lañ koy waxtaane bu soobee Yàlla.
Waaw.
Dina bari adoom lool de.
Ah waaw waaw.
Man def ne sama adoom laa gàddu rek.
Ah rek.
Fu ma tuddee Cheikh Ibra Fall waxaale adoom.
Adoom rek.
Ndax nee na adoom da ko daan wax.
Adoom ji da ko daa wax lu bari de moom.
Adoom da ko daa wax ndeysaan.
Ndeysaan.
Maam Lamp.
Lamp da xam naa jël na ci bind yu bari moom ci sëñ Bichri keroog.
Dëgg la de.
Moom xam naa waxtaan bi moom faaw alxames moom.
Waaw, alxames de kay man la.
Mais wax na ci maam Lamp lu am solo.
Waaw waaw.
Ndax maam Baye Bouchra dégg naa ko. Mu ne nagam daa rëccoon ñu koy topp ak daamar ji.
Waaw. Loolu xorubu na.
Damaa bëggoon su ma dajeeg maam Lamp laaj ko suite bi fu mu mujjee, ndax Baye Lamp Baye Bouchra waxul suite bi eggali.
Ah, àggalewu ko.
Dani maam Lamp mu ndaw mi taxaw ca kanamu nag wa.
Ah. Waaw. Ah, loolu de kii man la.
Maam Lamp yow kanamu nag wa ba nga fa taxawee.
Lu xew, lu xew?
Lu xew sa diggante ak nag wa daal, maanaam ak loo yëg?
Wuyu ma. Boobu xam naa ne moom gisoon nag wi. Moom jëfe maam seral xolu Baye Bouchra rek nga gisoon.
Xam loolu fajarug màggalu Tuubaa la.
Ay.
Fajaru màggalug Tuubaa.
Moom la doonoon.
Waaw, ñu jóge kër jëwrin sëñ Baye Mbàkke yi fay mii. Sama baay di fa waxtaan. Ba ñuy ñibbisi fajar jot na. Nga xam ne dañoo dem ca boulangerie ba taxaw fa sax jënd mburum ndekki indaale ci kër gi. Biñ ñëwee rek ba mu dugg ci biir di summi ko yooyu nag wi rëcc.
Ëpp naa def de.
Waaw, waaye day man waaye nag da mujjul fenn, jàpp nañ ko. Waaw, ba ma jàppee ci biir jën daal. Mat ma nante naag moom ba ñëpp ñëw.
Ba fi taxu la.
Defuma dara.
Ah waaw góor.
Dara mujj ci.
Ah alhamdulilah.
Lu dul jàmm ak salaam.
Lu dul jàmm ak salaam.
Kon de baax na.
Nga ne jëpp nga ne nikk ca ñaari béjjën ya.
Waaw, barke loolu bu dutoon Serigne Touba. Bisu Serigne Touba. Doo ko ñemee sax.
Kon doo ko ñeme, waaw.
Déggoo man la ci tàmbali bi Wuyu ma, ci tàmbali bi nee naa la gisoo nag wi yow moom.
Sa xel du ci dem sax.
Déedéet.
Maam yow du jëmmi nag wi nga gis.
Lu wér.
Waaw.
Serigne Touba.
Moo tax macha Allah.
Xanaa xam murid yi yenn saa yi màggal ñu def loo xam ni mënuñu ko.
Waaw.
Da ngay xam ne sëriñ bi
Da ngay xam ne sëriñ bee ci jàpp rek.
Dëgg la de.
Barke alxuraan karim.
Mooy lu wér de. Ah, loolu kay amul werante. Loolu kay amul werante moom.
Waaw.
Loolu kay amul werante.
Dëgg la de. Ay ci suñu laat Waaw, ma nga noonu.
Kon loolu entre parenthèse la woon rek buñ doon laajaale maam Lamp, ndax xam nga Baye Bouchra boo ko tuddee day ko jàmbaar ci yoon wi.
Wallaay wallaay.
Ba nga xam ne ay waxam il faut ñu koy ñu ci delluwaat.
Seetantal.
Waaw kay, waaw, ñu ciy delluwaat. Su ko defee dañuy bàyyi maam Lamp mu dikkal nu ci abiyaat yi ci des nii.
Waaw.
Insha allahu taala karim.
Waaw.
Ndax abiyaati sëriñ bi lu mat a seetantal la.
Dëgg la.
Te moom wóolu naa ko ci bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, su ko defee Serigne Cheikh, looy dolli ci alxuraan ak Serigne Touba?
Waaw, xanaa sëñ Abdou Lahad, li nga wax lépp dëgg la. Ginnaaw sëriñ bi moom dafa joxe ndigal ni képp koo xam ne aju nga ci moom, lim lay digal mooy ngay jàng alxuraan, waaye tegu la ci fitna, ci ni nga ko mënee rek. Kon loolu ñun sëriñ bi li mu ñu gën a dimbalee mooy yombalal gi mu ñu ko yombalal.
Waaw, dëgg la de.
Nga xam ni ginnaaw tegu la ci coono, kenn ku ne xam nga li nga man ak fi nga yem.
Wallaay.
Waaw, la nga man boo xëyee nab nabi ci rek.
Nab nabi ci rek.
Waaw, bu dul dara sax Waxuma la jëfe ndigalu sëñ bi de. Waaye li ngeen ci lim yëpp ci ay xéewal. Ci Alxuraan, ci xool gi ak teg gi sa baaraam ak nab nabi gi ak teg gi nga koy teg sa pegg ak yooyu yëpp, sëñ bi bu dee maanaam day fay. Ah waaye sëñ bi loolu.
Waaw, yëpp day fay, suñu borom da koy fay.
War naa tax nag nga góorgóorlu kon.
Waaw, yéeme.
Saa boo xëyee lu mu gàtt gàtt, loo yàkkamti yàkkamti, ubbil téere bi rek.
Ubbil téere bi.
Waaw, wax ci
benn bayit, benn bayit. Benn kii, déggal ma naa bayit sax.
Benn aaya rek. Wax ko daal di jàll dem.
Waaw, bil imkaan rek.
Waaw.
Jàpp na ci yow rek.
Maanaam mu gis nga loolu boo ko dee def, bu yàggee sax day mel ni mbëggeel day dugg sa digg ak moom.
Amul benn werante.
Parce que looy def bis bu Yàlla sàkk, fi ne émission bi ñuy def bis bu Yàlla sàkk, da ngay dem ba boo ñëwatul yow, da lay marqué.
Dalay bu wér.
Waaw, da maanaam di nga nekk, di nga toog sa kër, waaye sa conscience du toog maam.
Du toog.
Waaw.
Foo nekk sa xel du dal.
Ma nga noonu nag. Léegi gis nga booy jàng nag, chaque jour nga koy def, donte benn bayit la li nga wax, benn aaya. Gis nga boo demee ba ubbeetoo ko, sa xel mi moo dul toog.
Moo dul toog, faaw nga def ko.
Waaw, faaw nga def ko doog a noppalu.
Dëgg la, day mujj doon pikiir ci yow.
Ma nga noonu, waaw kay.
Day mujj doon pikiir.
Gisoo maam làmp Jukkeem bi mu yor.
Ma nga noonu. Waaw.
Ànd nañ ba taay yorul jukki bi.
Ba ngoog.
Buñ demee sunu kër.
Waaw.
Mu jàng ko waqaf bi doog a génn.
Ma nga noonu.
Waaw, loolu ndax neggum ne ci moom a tax.
Kay, ma nga noonu. Kon sëñ Lamp.
Waaw.
Bisimilah, kon nga dugg ci abiyaat yi.
Sëñ Laat, li mu ko waxee am na solo lool. Xam nga ci li jàppandi, bul wax ni rek man daal mokkaluma Alxuraan, wala mënuma Alxuraan, wala feruma ijji. Feroo ijji. Fe jéema la waa feroo ijji, waaye am na ñu la mën a feral ijji.
Du jeex.
Jéema la fer ijji.
Déet, si wuy ma sëñ Laat.
Ku judd rek fer ijji fii.
Sëñ Laat.
Ku judd fer ijji fii.
Kan la fer ijji? Garab guy màgg la fii wala.
Sëñ Lamp.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu koy watt.
Wuy ma sëñ Lamp. Léegi sax lay amul de, xam nga Ci internet bi ñu ngi ciy jàngale Alxuraan.
lay amul, waaw. Waaw yow.
Fi ne internet Boo ferul ijji, am na application yooyu téléchargé, dañ lay ciy jàngal ba nga fer ijji.
Jege na bay bëgg a dee.
Nga fer ijji.
Dëgg la.
Bu fekkee fer nga ijji tamit.
Waaw.
Bul ni man mokkaluma Alxuraan wala mënuma. Ah kay.
Waaw.
Waxuñ la nga mokkal Alxuraan.
Waaw.
Waaye fer nga ijji, liiral.
Liiral rek. Yow liiral rek lañ sant.
Xëyal nga liir ci dara.
Waaw.
Bu yàggee nga mën a liir lu bari.
Wax dëgg, loolu rek la nag.
Loolu la.
Boo liiree dara.
Waaw.
Bu yàggee nga mën a liir wax ji Wax ji mooy loolu rek.
Nga mën a liir lu bari. Waaw.
Waaw.
Xoolal, man gis naa koo xam ni biñ ko tëjee kaso, daa dem ñu dóor ko mandat 5 ans, ñu ne 5 ans lañ koy tëj. Xam naa ko bu baax, sama xarita. Gis nga bi ma fa njëkkee dem seeti ko, demoon naa ci kii ba, maanaam procès ba. Waaye bi ma demee seeti ko, dañoo dem ñu toog di waxtaan, ma koy defal di ko defal ba mu yàgg, ma ne ko da ngay wut Alxuraan nga koy jàng te ciy fas sa xol.
Billaahi.
Lii la Yàlla nattoo muy deñ. Waaye gis nga bi muy jàng Alxuraan ji, bi muy génn moom xaajal na Alxuraan bi. Te boobu ferul ijji de.
Ah, seetal.
Waaye fer na ijji boobu ba xaajal ko. Beneen bi ci topp mooy dem na ba mujj gi nee na imaam lañ ko def foofu.
Ah waaw, mu ngi noonu nag.
Waaw. Nga xam ni yow koo xam ni daanaka bi ngay dugg mokkaloo, mënoo Alxuraan, mën nga fa Alxuraan ba mujj gi ñu lay teg ci kanam di la jiitaloo. Nga xam ni bu ñu mosaan kuréel, bu ñu paree mooy tëj, mooy ñaan.
Wallaay.
Waaw, loolu yëpp sëñ bi.
Wallaahi.
Moo tax gis nga loo def sa jot rek.
Waaw.
Yàlla defal la ci tawféex.
Mooy li wér.
Waaw, ñàkk a def jot gi daal moo baaxul.
Waaw, ñàkk cee def yitte daal moo baaxul.
Waaw, bisimilah sëñ Lamp.
Kon loolu mooy li sëñ Abdou Lahad wax, mu am solo lool. Alxuraan moom, xam nga bu ñun ñëpp xëyee kenn jàngul Alxuraan, ñun ñëppay am bàkkaar.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Kon nag yow war ngaa fexe ba ci ñiy teggal nit ñi bàkkaar yi nga bokk.
Nga bokk ci. Dëgg la de.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moo tax sëñ Tuubaa waxoon ni adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi. Yow mi mokkal Alxuraan nag moom, wala nga mën cee liir, wala mokkaloo ko waaye wàcc nga ko ay yoon.
Sa liir gaaw na.
Sa liir gaaw na.
Waaw.
Yow nag moom na nga góorgóorlu ba loo tabje tabje, loo ñàkk jot ñàkk jot, ñett yi moom jàng ko, ñetti xisib.
Ñetti xisib.
Ñetti xisib nga xam ne boo toogee 10 minute ak 5 nga dem nag ci yeneen ak yeneen.
Nga doog a dem ci sa
loo nit xatul xat gu toll ni nag amoo jotug jàng Waaw, loolu nit xateewut noonu ci àddina.
benn une heure de temps bu toog. Ah, loo ñàkk ñàkk jot.
Ndax
gars yi dañoo bëgg damaa ñàkk jot.
Am na ñu mel ni Cheikh Seck Am na ñu mel ni man de, ñoo xam ne sëñ bi dañuy xëy di wutal seen bopp ak ñàkk jot rek.
Jot la amul.
Waaw.
Loo wax nga ne sëñ bi damaa ne ci ay yitte yu yoo xam ne yu tar la, maanaam di jéem a
Jàmm ko fekk li maam Lamp commencé sànq bi nga ñëwee, mu ne Yàlla nañu Yàlla may jàmm.
Waaw.
Waaw, parce que bu nu mayee jàmm, ñi ci hôpital dinañ génn, ñi ci kaso yi dinañ génn, te ñun duñ fa dem. Maam Lamp loolu la wax.
Wala dëgg.
Dëgg la de.
Jàmm jooj demul.
Waaye loolu mu wax dafa am solo. Ndax lu tax mooy ma ne ko sëñ Saliou Mbacke ne woon na Bu saa bu yitte xëyee di ñaar ndax jàmm ko fekk. Bu fekkee ne jàmm fekkewu ko moom yitte jenn lay nekk muy wut jàmm.
Moo jàmm barke Sëñ Tuubaa.
Léegi Yàlla leen may jàmm moo tax ñu ñàkkal seen bopp yitte ba jàmmee suñu borom ji muy Alxuraan seen jàmmi bopp sax laay wax ñu bàyyi ko fi.
Ñu bàyyi ko fi. Wallaahi.
Oh waaye sëñ bi li nga wax dëgg la de.
Wallaahi jàmm jaa bari. Oh ci Yàlla.
Incarné ak ñàkk jot am na ñoo xam dañ koy incarné képp jëmuñu fenn sax waaye dañuy incarné waale ñàkk jot.
Waaw waaw waaw.
Waaw.
Di xat-xatlu.
Nga gis na day xat-xatlu. Am na ñoom dañuy xat-xatlu rek.
Te fenn wuy ma.
Te xatuñu sax.
Xat-xatlu xam nga lan la.
Ah.
Xëy dem barab toog fa ni léegi.
Képp képp.
Waa léegi comme da ngay xat-xatlu suñu laat comme da ngay xat-xatlu.
Waaw.
Yóbbaale sa jukki.
Ah wax dëgg.
Boo demee ba toog nga jëntu ci. Ah loolu de laa xalaat man.
Waaw kon daal Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ni saxal di jàng Alxuraan bii donte yow mi ko man yow mi man Alxuraan nag moom donte ñetti xisib la.
Wallaay.
Lu mu néew néew daal ñetti xisib kon jàng ko boo amee yeneen programme nga nekk ca.
Nekk ca.
Soo mënee lu ko ëpp it fa lillaahi alhamdu.
Alhamdu.
Fii kulli yawmin ci bépp bis nag. Waaw bul bàyyi ba koor rek.
Bu bàyyi ba koor rek.
Nga uti sab jukki.
Gis nga de.
Ñëw.
Waaw daa bari ñoo xam ne dañ koy ngistale nag. Te ngistal suñ laat war nañ ci waxtaan de.
Iya sëñ Cheikh. Lii ma la wax nii kay maa ko teg bët.
Ah kon
Koo xam ne sëqub xasida nii la yor durus bo di durus.
Waaw.
Di durus durus bu gaaw nee na. Te nekk te ferul ijji. Maanaam sëq say wi moom attunu ma ko man moom man personnellement. Te mënta liir nekk.
Xalaas.
Sañse ba maanaam ba mel ni nag maanaam man mii sax dama ko ragaloon a bokk ak moom basan gi ndax sañse gi.
Ëpp naa def de.
Ak xeetu ferankulaayu gi.
Ah fer ijji
Ma ni man nag samay teggin mayu ma nag kii sayu xasidaam wi.
Fer ijji moom ku ko defut.
Xool ak ferankulaayu may bokk ak moom basan gi loolu moom xanaa nag
Maanaam loolu yéeme na.
Ah loolu de sëñ bi kéemaan.
Daa mujj maa ko mën a jàngal liir ba mu man ko. Ci bi ma xamee ni mënta liir.
Nga ni? Waaw.
Te maag moom képp yaa ngi dégg.
Ak Yàlla.
Ak Yàlla ñoo xam ne mënul liir. Ma ne ko ma léegi lan moom moo ko xamal man.
Ndemi dégg gi ngay dégg muy wax xanaa la.
Moom déedéet li ma ko xamal mooy dama koo jege. Xam nga comme dañuy jegeente lu bari.
Ah.
Ma ne ko sëñ bi man xasida ak nangam laa bëgg. Te moom xam naa ne mu ngi ci biir xasidaam yi. Ndax yoroo foofu xasida booba kii astaxfirullah bi laa ko doon laaj.
Waaw.
Mun ma astaxfirullah bi yoruma ko man ko daa mel ni que yooyu mu ngi ci biir xasida yi nga yor ni astaxfirullah bi ngi nii di sëñ bi yow ñett juróom-ñaar nga ci yor sax di.
Laay.
Mun ma astaxfirullah bi ko nu mu tudd neneen am na ñoo xam ne dañ koy tudde neneen ma ne ko noonu astaxfirullah bii la tudd rek noonu la tudd gis amul beneen tur noonu dong la tudd.
Noonu la tudd kay.
Di xaw ma ci beneen tur de maam lamp danga cee xam beneen tur.
Déedéet boobu de.
Man mii de benn boobu la laa ci xam de.
Laa illa ci Yàlla.
Ma ne ko xam naa danga koo teewluwul ci biir loolu. Man ko xasida ak sindi di nag am nga ko. Mun ma sindi di moom laa war a wut juróom-ñaar nag fi mu toll nii man ko sindi di mu ngi nii.
Waaye sëñ laat.
Moom nga tiim nii sëñ bi.
Yaa ngi koy laabire de.
Sindi di ba nga tiim nii.
Yaa ngi koy tombal de.
Léegi ma ne ko nag léegi dañuy waxtaan entre nit ak mbokkum jullitam rek.
Waaw.
Te mbir mi du compliqué wul.
Waaw.
Dañuy waxtaan rek ndax ak bëgg mën naa yóbbu nit fu ne.
Wallaahi.
Amaana sax maamoon ko bëgg gi ko bëgg. Téye ko di ko téye nii di ko saytu. Suñ borom defal na la ci màqaama yoo xam ne mënoon na maa julli 700 naafila dootu tax ma am ko.
Wallaahi. Te doo ko am dëgg la.
Way mu daal di wàcc. Ma ne ko léegi nag pour nga mën liir maamoon ko matul weer nga delluwaat say xasida.
Très bien.
Waaye sëñ laat kooku da nga ko dimbali.
Saabu dajee masaalik ci kattanu Yàlla. Ma fexe ba xamal ko dara.
Ah macha allah.
Guddi yi may wax ak yow day wàcce kaamil nu mu ko neexee.
Nga ni.
Waaw guddi yi may wax maanaam kaamil bi nu mu ko neexee la koy jàng.
Allahu
Waaye Alxuraan xam Xam nga ku jox Alxuraan kii daal nga xam ne Alxuraan moom gëm naa ni moom jubloogut ci yow.
Mën naa xëy jàng ñetti isi bii maam lamp di wax.
Mooy ki jubluwul ci moom.
Ki jubluwul ci voilà jërëjëf maam lamp. Ki jubluwul ci moom rek.
Waaw boo jubloo ci Alxuraan yow sax di nga dem ba xam ne lii du sag njàmbaar lii Yàlla rek la tawféexu Yàlla la.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Boo ci góorgóorloo rek di ci nab nabi bëgg ko te di ci góorgóorlu. Di nga dem ba xam ni lii moom du sag njàmbaar.
Tawféex la. Naka noonu maam lamp li mu wax ni lu wér la nit mën na koo mokkal ba bind ko bàyyi ko.
Waaw.
Day jikki bi ba si yàgg mu mel ni mënul musta mën a liir.
Waaw ah kooku bàyyi nag de moom Dinañ ci ñëw ku ko bàyyi.
Fëtt na. Jërëjëf maam lamp acca.
Ay cokon ci abyaat yi.
Dégg nga mu ni kon fi kulli yawmin duuna xijraanin kama talabatul ilmi lahu zawuntuma maanaam Alxuraan ji Sëñ Tuubaa nee na saxal ko bu mu jël bu ko tong alxuraan baaxut.
Billaay ndeysaan.
Tong alxuraan Xam nga ku tong alxuraan ki nga xam ne moom du ko ubbi jéemu defar ijji du ko jàng loonam néewul ci ñi koy jàng ak ña koy jàngale.
Baaxul de.
Loolu de Yàlla mu ci Yàlla musal.
Moom daa tong alxuraan moom.
Du leen teral.
Bu dee def ci TikTok ba gis Ahmadou Rafaay Mbàkke muy wax sax, mu ne ko mu puus puus ga am doole lool, nga xam ne day mel ni bëgg ku bëgg a yàq téléphone bi.
Yëpp naa def de commande bi.
Nga xam ne Alxuraan daal seen sa yoon newu ci. Seen yoon newu ci sax, yow moom sa yoon a ngi ci Alxuraan. Kon loolu xam nga ne moo tax Sëñ Tuubaa ni bu ko tongu.
Bul tongu Alxuraan ji.
Comme ni ngay sàkkoo xam-xam. Maanaam bul tongu Alxuraan, bul tongu xam-xam. Waaw, bul leen tongu.
Cey.
Waaw, ndax xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ni fa man araadal xurba min mawlaahu fal yaqra il quraana laa yansaahu. Yaa ngi dégg ñu naan ñu jege Yàlla, diw daa jege Yàlla, ku jege Yàlla, am nañu ay nit Yàlla yu jege Yàlla.
Waaw, loolu day am.
Sëñ Tuubaa wax nañu nitu Yàlla, maanaam jege Yàlla nuñ koy defee. Fi ne Fi ne bul gis nit mu jege Yàlla rek nga di ko yéem, xam nañ fi ñu war a jaar ba mën a jege Yàlla.
Muy lu doy waar te am solo. Wax dëgg.
Sëñ Tuubaa nee na maanaam site bi nga xam ne fa la gaa yi jege Yàlla ne, boo fa bëggee abonné, Alxuraan rek.
Allahu akbar.
Del jàng Alxuraan rek.
Dee ko jàng rek.
Dee ko jàng rek. Nee na daal boo ko dee jàng, par force di nga dugg.
Mbaa du moo ciy dugal nit di.
Moo fay dugal nit de.
Bañ koo jàng yi te ci moo ci.
Moo fay génne nit.
Loolu leer na.
Waaw, jege Yàlla moom groupe la boo xam ni doon milliardaire taxul nga dugg fa.
La ilaha illallah.
Doon boroom xaalis wala boroom taar wala yor ay kii yu bareek di lijjantee ko garaaw garaaw loo ko xat taxul nga dugg foofu.
Ah.
Waaw, dégg nga, lenn na fay tax a dugg mooy di jàng Alxuraan.
Billaahi.
Waaw, fi ne kon jege Yàlla am na ay nit yu ko def. Yow mi ci bëgg a bokk nag, Alxuraan rek.
Yomb na.
Waaw.
Du lu jafe de.
Sëñ Tuubaa ko wax de.
Moo ko wax kay.
Nee na ku bëgg a doon ku jege Yàlla, del jàng Alxuraan.
Wallaahi.
Te bañ koo fàtte.
Billaahi.
Maanaam ku fàtte Alxuraan nag moom, maa waxuma ku ko jàng di ko fàtte moom, kooku moom waxuma ko. Maanaam ki nga xam ne dafa boolewul Alxuraan ji Ci mbiram.
ci mbiram.
Moo tax ñàkk gay ñàkk boole ci mbiram, moo tax jéemu toon a feri ijji, jéemu toon a mën a liir, jéemu ci dara.
Dara jéemu ko ci.
Dara jéemu ko ci.
Dem ba xel ma sàkk.
Waaw, moo tax mu ni xultu fa man yurid ridar rahmaani fal yasbitan tadabbural quraani.
Dégg nga de.
Dégg nga engagement yi mu jël moom Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illa.
Nee na lii moom du waxe kenn saay waxa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na xultu.
Xultu la.
Xultu.
Jël na ci engagement Waaw.
jël na ci engagement. Lii moom du waxi Saafi.
Du waxi kenn.
Du waxi Xasaali, du waxi kenn. Moom Sëñ Tuubaa moo ko wax, moo jël ay engagement, settantal, xool, jàng, xam, yëg, jaamu Yàlla ba am lu mu saytu ba xam ne lii daal ca dëgg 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 lii nii la demee, mu wax ñu ko. Loolu Wóor ko làmbatuwu ko.
wóor ko ne làmbatuwu ko. Laa ilaaha illallah.
Te loolu mooy mu ni man nee na man Seexul Xadim maa wax ni képp ku bëgg a ngërëmal Yàlla suñu borom, saxal ci di settantal Alxuraan.
Allahu akbar.
Laa ilaaha.
Ngërëmul Yàlla ni mu toll.
Ngërëmal Yàlla ni mu toll.
Waaw, te ngërëmal Yàlla moo fi bàyyi ñëpp.
Moo ñu fi bàyyi de.
Mu ni.
Mu ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla suñu borom, saxal ci di settantal Alxuraan.
Allahu akbar.
Maanaam yow miy jàng, xëy jàng kaamil, dëgg la, mën nga ko, baax na.
Waaw.
Waaye nee na settantalal.
Settantalal te sax ci.
Te sax ci. Yow mi ko munut, yow mi nga xam ne mënoo xëy di jàng Alxuraan yu baree baree bare, mën nga benn aaya, xëyal nga settantal aaya bi.
Rek.
Ah, nga xëy rek jël sa téere am mayeta, comme que foofu nga toll.
Macha Allah.
Bu fekkee alam nasara nga mokkal ak ya ca aju, jëlal téere bi nga settantal ci dara.
Macha Allah, te maam làmp ngay seen ni.
Waaw.
Settantal a ngi noonu. Settantal ba ci settantal xaraf yi ni nga koy liiree.
Waaw.
Waaw, ndax nit ñi bu ñu nee settantal dañuy njortu ni rek ku am mën a liir rek moo ku war a mën a firi rek moo war a mën a settantal.
Moo mën a settantal, déedéet.
Waaw, te fekk na yow miy jàng tamit mën nga toog aaya bi nga mokkaloon ndeka jekk ngay settantal.
Waaw.
Ndax ni nga ko doon mokkale, ndax exactement, ndax yenn saa yi mun la fa yaqtalu na fa yoqtalu na. Léegi nag yooyu ta ak tu yi.
Moustapha Fall Mara.
Waaw.
Sama xarit ca Parcelles Assainies.
Waaw.
Mu ngi leen di siyaar bu baax, sëñ Abdoulaye Diop Xabaan ak sëñ Sëñ Cheikh.
wuy ma. Waaw, ndeysaan, siyaareel na ko bu baax sëñ Maxtaar Ngom.
Sama xarita lool.
Macha Allah.
Dafa ni mu woon da mi ngi waaj a départ.
Waaw.
Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Waaye maa ko dëpp ndax daanaka bu naree jóge Pikine ba fii te daanaka waxtu wi jeex na.
Ca dëgg dëgg.
Nee na nag mi ngi leen di fàttali kaamilam bi suba, sëñ Abdoulaye.
Incha Allah.
Suba la. Mooy le 17, mooy Badar.
Suba la incha Waaw, mooy Badar.
Suba la Badar.
Waaw.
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 Xam naa da maa ngi Ma nga noonu, maa ngi koy wax sëñ Lamp mi sànq.
Ne woon na ma yaay jiite kaamil. Maam Lamp moom yëgal naa ko.
Waaw, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Ni koy xam naa yéen ñaar yéenay dem tàmbali.
Ma toog feek Cheikh Sey, après ñu fekk leen fa rek.
Incha Allah.
Acca, loolu lépp lu mën a nekk la.
Waaw, loolu moom incha Allah.
Waaw, sëñ Ablaat, léegi yow boo góorgóorloo ci alxuraan ji, di ci nab nabi, di ci sonn, alxuraan ji tam dafa am lu mu lay góorgóorloo ci yow tamit.
Gis nga de, du la bàyyi noonu.
Du la bàyyi noonu. Moo tax sëñ Tuubaa waxoon ne xiraatul quraani am nun min lahin.
Billaahi.
Wa min shaqaawatin wa min makri lahin.
Billaahi ndeysaan. Nga commencé gis résultat yi moom
Nga commencé gis say résultat.
Sëñ bayit boobu neex na de.
Sëñ Tuubaa nee na jàng alxuraan.
Waaw.
Jàng alxuraan, xam nga sëñ Tuubaa ay waxam lu mat a settantal.
La
Xam nga su waxoon mokkal alxuraan day xat.
Day xat de. Day xat.
Su waxoon alxuraan day xat. Jàng alxuraan la wax, sa yoon nekkul ci yow mokkal nga koog wàcc nga koog, xëyal jàng.
Xëyal jàng rek. Bil imkaan nag.
Waaw, li nga mën nga jàng ko.
Laa ilaha illallah.
Faqra'u maa tayassara min alqur'aani.
Wallaahi. Loolu alxuraan sax waxal na ko.
Waaw, jàngal li nga mën.
Ci Yàlla.
Léegi nag mu ni boo jàngee alquran, Sëñ Tuubaa nee na alquran jàng ko sécurité la, sécurité.
Sécurité.
Sécurité, waaw.
Wax na dëgg de.
Sécurité bu rëy la. Assurance la. Assurance mooy jàng alquran.
Ce.
Mu ni assurance ci kan? Maanaam da ngay am sécurité ci seytaane. Kooku rek fi mu ne sécurité.
Kooku de moo jarawut sécurité moom.
Ku fexe Kuy ut sécurité utal yëpp, waaye na nga ut tam sécurité sa diggante ak seytaane.
Waaw, mat na ko de moom de, daan naqaree lijjanti de.
Waaye sëñ bi Kooku rek jarawut sécurité sa diggante.
Kooku moo jara am sécurité. Sécurité am nag alxuraan mi koy def.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ko wax de.
Moo ko wax.
Leer na wax.
Xiraatul quraani am nun min lahin. Waaye tamit texee di gii, texee di maa
Texee di, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Texee di.
Min.
Alxuraan mooy barrage texee di bi nga xam ne bis boo ci saxee di ko jàng, mooy taxaw sa kanam sa digg ak Texee di doo texee di.
Ak texee di. Laa ilaaha illallah. Kon nag moom àjjana la ñu tegal suñu loxo mu leer na.
Ah waaw, daa leer de.
Ah.
Waaye du la du yem ci musal la ci seytaane de. Ak pexeem.
Ak pexem.
Ah, ak pexem.
Ak pexeem.
Waaw dëgg, pexem seytaane da ko ci mucc moom.
Waaye sëñ Ah yow sëñ Laat, xam nga sànq yaa ngi wax pexem seytaane ci njàng mi.
Billaahi.
Maanaam comme boo xawee lii mu naan la ay sa xel mi neexul ak ay nangam, yooyu ay pexe la.
Fexe ba mënoo liir.
Waaw.
Si sa giirug dund. Te li Moustapha Dieng di wax.
Waaw, léegi nag yow Mu ngoog.
Professeur.
Waaw.
Nee na li ko waayam ci waxoon.
Ah, ba Cissé Jinge.
Waaw, bàyyi si jinge mi faral di wax.
Yàlla Yàlla yokk leeram, waaw.
Amin. Nee na yow mi nga xam ne yaa daj ab diir, ku dajul ab diir ngir sàkku xam-xam, di nga daj sa giirug dund ak réer.
Waaw. Wax na dëgg.
Dëgg la.
Te looloo gën a métti.
Wax na dëgg.
Moo tax pa mag ñi daañu wax ni jàng yàggul, ñàkk a jàng yàgg.
Ñàkk a jàng yàgg.
Ñàkk a
Waaw.
Billaay.
Wax nañ dëgg de.
Waaw, kon fi may daanelee rek, sëñ Abdou Lahad ñëwoon Mooy ndekete sëñ Tuubaa nee na kuy jàng alxuraan da ngay am bénéfice.
Tet tet tet. Ban bénéfice?
Waaw, bénéfice. Nee na sa bénéfice xam nga lan la?
Ah.
Moo tax mu ne ribxun lazi yatlul kitaaba ribxu man yeduumu za sahadatin mahal aman.
Billaay.
Xam nga boo dee jàng alxuraan luy sa bénéfice? Texe gu sax dàkk ak assurance.
Sa xel day dal.
Waaw, texe. Xam nga texe moom, ku dugg àjjana ku texe la.
Waaw.
Wallaay.
Ku mucc ci deegu ñaaw ku texe la.
Wallaay.
Ku mun kiir ak nakkiir laajut ci sa bàmmeel da ngaa texe.
Dëgg la.
Yii yëpp texe koy waral.
Lu yëpp taxee koy waral.
Fi mu ne ku texe Yàlla sax mën naa dogal doo jéggi siraat.
Mooy li wér kay.
Du la xisaab.
Déedéet.
Fi mu ne ku texe mën ngaa xëy xëy ñun la yow bis penc bi weesu na, sànq la woon, demal dugg àjjana.
Mooy li wér.
Texe lu ne xaj na ci.
Te li ci nekk mooy maam làmp, comme ni nga ko waxee noonu.
Waaw.
Da ngay mucc googu. Ñaare ki nga xam ne dafa nekk jànkatu alxuraan mu nekk mbiram. Feebar sax du ko yomb far.
Ah.
Déedéet.
Ak mooy assurance bi.
Mooy assurance bi maam làmp di wax.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ni mooy sama docteur.
Hôpital yi dañu fa gën a bari.
Waaw.
Duñ jànkatee alxuraan.
Sëñ laat nag wuy ma.
Ah.
Lu wér la wax.
Lu wér a wér nga wax.
Ah, loolu kay sëñ bi, loolu kay maanaam amul ma dem te ñëw.
Ah, déggoo ñu ni la li fi mu ne boo dee dongo di jàng alxuraan, lii feebar nit kase nga xam da koy feebar kase.
Waaw.
Yow du la feebar.
Waaw, ndax
Li koy rey moom moo lay feebar yow.
Mooy li wér, parce que Quran boo ko dul jàng, lu la dal lu néew néew.
Waaw.
Sa xel du nekk fenn, du ne ci alxuraan te daara hôpital lay ne.
Dëgg la.
Léegi nag loola boo demee, ñoom moom nañ fexe ba nga ñëw, ñu fexe ba bindal la ordonnance. Moom hôpital moom boo fa demee moom ordonnance dee moom.
Ordonnance kay da lay bëgg a rey.
Am lii jërul ordonnance moom duñ la ko wax moom. Te ñoo lay laaj lu lay métti nga wax ko, ñu bindal la ci.
Fii nag doon saafara su ànd ak yow.
Ñoo la koy laaj, duñu xool ba xam lebet.
Sa yaram day métti, sa bët nu muy def, boo tëddee nu muy def, nga wax ba dayal ñu bind loola.
Mën a
Laat wax nga dëgg de.
Xool pharmacie bu leen neex rek.
Ñu yebal la fa.
Waaw, ndax dañ koy bind mbind moo xam ne da ngay xam ne mbind mu garaaw daal, garaaw mbind mi nga xam ne du leer. Ñoom it dañ ciy dugalaale seeni affaire. Il faut ñu jéem a garaawal mbind mi nga xam ne duñ ko bind mbind leer pour nga xam ni ay professionnel lañ.
Ndeysaan.
Bi ma kon li sëñ Moussa Sall doo wax dëgg la rek.
Ah, ñoom.
Nee tubaab day fexe ba xam ni mu lay naxee.
Ah, ñoom dañuy
ak bu la naxee doo ci xam dara.
Léegi nag loolu am na ci yoo xam ne.
Waaw.
Ah. Bala ngay egg ci docteur bi.
Waaw.
Alxuraan daf la koy saafaraal.
Ndeysaan.
Ah, wallaay wallaay dëgg la.
Ndax am na yoo xam ne stress mooy tax nga tawat, te alxuraan day dindi stress.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi.
Am na yoo xam ni seytaane mooy ñëw defal la picc bu ndaw a ndaw pour nga dem hôpital pour yàq fa sa temps, yàq fa sa xaalis te doo am benn kii.
Waaw.
Léegi nag boo koy jàng picc bi da nga koy fàtte. Benn waxtu picc ba wir day mel ni muus faa nekkati. Wala nga dajeeg ci aaya boo xam ne da nga koy jàng day saafara jàngoro yi.
Dëgg la de.
Gis nga yooyu yëpp day am.
Dëgg la de.
Moo tax jàngkatu alxuraan nga xam ne kii daf ci ne ci alxuraan la ne. Ay activité am lu mu bari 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 feebar du ko yomb. Eggal maam làmp.
Dégg nga, waaye xam nga texe googu la sëriñ bi wax ne moom la alxuraan di may sa bénéfice. Ak kóolute gi fan la. Sëñ Tuubaa ni la ilal jinaani.
Lay ndeysaan.
Àjjana.
Ilal jinaani ba àjjana. Da ngay texe, da ngay am sécurité ba àjjana boo dee jàng alxuraan.
Billaay.
Ilal jinaani duuna rey bi nil kitaab.
La ilaha illallah.
Amul benn sëkk. Ndax lan mu ne ndax alkitaabu alxuraan kat moom mooy téere boobu. Yaquudu man laazamahu bila étape.
Billaay.
Boo taqoog moom, moom moo lay wommaat. Doo am benn coono, doo am benn gàcce.
Wallaahi.
Ba àjjana.
Ba àjjana.
Suñ laa doxalal.
Waaye loolu
Maam Lamp sant naa ci yow de. Maam Lamp mi neex na ma.
Ooy sëñ Tuubaa mi. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xam nga sëñ Tuubaa moom bëgg nañu texe.
Daa neex.
Sëñ Tuubaa dafa bëgg ñëpp texe, moo tax yii yëpp mu xamal ñu ko.
Dafa neex moom borom Tuubaa.
Waaw.
Dafa neex lool. Lool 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 lool.
Moom kay mooy neex sax.
Mooy neex far.
Nga xam ni kon lii maam Lamp di wax nii. Fan la lay dugal mubaashara? Ci sell, ci sell la lay far dugal.
Billaahi.
Mooy géew boo xam ne sell. Da nga koy am. Sell boo ko xësee def, yow noo mënti melati, Yàlla setal na sa ruux, sellal na sa ruux.
Dëgg la.
Su ko defee nag nga dugg ci ñi nga xam ni lu ñuy jëfati Yàllaay tax te dañuy bëgg seen borom subhaana. Alxuraan ji da ngay dem ba yow bëgg ko bëggin woo xamante nii. Toog di ko jàng bëccëg gi du la ci doy. Li la ciy doy mooy nga far di naafila. Di ko ndax nga mën koy di ko tari.
Waaw, di ko tari. Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne dootoo ci xool ndax weeru koor lañ ne.
Waaw.
Ndax nekkuñu weeru koor.
Kullu yawmin rek.
Waaw, da lay yóbbu ci nga nërgën sa bakkan ci di baril ay istixfaar. Da lay yóbbu ci ngay bari la jàng salaatu ala nabi. Da lay yóbbu ci far nga doon nitug Yàlla carrément. Bu ko defee nag nga egg ci lu ñuy tuddee mutasawif.
Te
Sëriñ Tuubaa wax ni wa baadu man tasawafu wa zaamu. Am na ci ñoo xam ne jànkate alxuraan yoo xam ne egg nañ sax ni sax dañoo sell lool wa zaamu. Ñu ni ko ndax la mu ne bi annama hum fiihi minhu aadamu. Ah, lu doy waar. Ah, li ñuy def li ñuy tuddee afala tafdil ci grammaire naxu. Waaw, boo ko jàngee dafay tudd am lu ñuy tuddee afala tafdil. Ci misaal nga ni akramu, adamu, akbaru.
Anzam,
Loolu tey bu ne allahu akbaru moo lay xamal ni Yàlla màggam gi dàqul màggu kenn.
Waaye daa gën a màgg.
Daa gën a màgg, jërëjëf.
Daa tëggoo afxal.
Déet, ku wuy ma.
Daa tëggoo afal, jërëjëf maam Lamp.
Ku màgg sax moom Ku màgg sax moo la màggal di moom Yàlla.
Afala tafdil. Akay.
Maa moo la jox la nga màggee.
Léegi nag loolu tegtal la ci ne yow nit ki loo mën a mel.
Waaw.
Xamal ni mën nga koo gën a mel, waaye dina am sa morom yu ko mel.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, dina am sa morom yu ko mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ñenn ñi danañ egg ci sell ndaxuk dogoo tax dogu.
Dogu.
Waaw. Bi annama hum fiihi adam, ngir lan la ñuy wax ca seen làmmiñ ya.
Waaw.
Dafa gën a màgg lépp te mooy alquran.
Allahu akbar.
Mu ni wa dalika dalilu zuuru kadibu qad garrahum iblisa fiihi faqturib. Nee na li wérte wóor mooy lii muy alquranu karim ji
Waaw.
tegtal la boo xam ni daf lay soril li ñuy tudde ay jour, mooy ay neen.
Di la sori li ñuy wax, li ñuy tuddee wax lu dul dëgg. Nee na dalay sori li ñuy tuddee seytaane war la, waruk seytaane ak waruk iblis. Te nee na daf lay jigal sa borom subhaana. Yépp kon daf koy def. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li annahu maddatu kullu ilmin fi hadihi dunya bi qawli al qawmi. Al qawmu mooy nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi liñ gëm te xam ko mooy xam ni alxuraan mooy matière bi lay tax a am xam-xam. Sëñ Tuubaa sax wax na ni mooy aslul ulum.
Oh.
Waaw, cosaani xam-xam yépp.
Maddatu kulli ilmin.
Waaw, maddatu kulli ilmin.
Wa asluhu.
Wa asluhu.
Dëgg la de.
Mooy matière bépp xam-xam te mooy cosaanam. Mu ne laa tahjuranhu watluhu mu abida wastambitam ma chita minhu abada.
Allahu akbar.
Kon loolu bul gàddaay alxuraan mukk, dee ko nafar rek. Te nafar googu nga koy nafar mu saxal ko. Kon day mel ni sëriñ bi sax gi da ko cee neex lool. Ndax lu tax mooy ku mel ne Abdou Lahad mën naa wax ni de mën na maa liir bu gaaw. Ay fan nga jël ko ratatata daat ba doyal, yeneen fan yi nga teg ko. Am na koo xamante ni nii day nab na bi bis bu set mu ngi nab na bi, moo la ëpp tuyaaba foofu te moo gënal Yàlla. Te moo gënal Yonent bi saa sallam, moo gënal Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi.
Moom mi nga xam ne mënu ko waaye moom du ko tëbal. Ak yow mi nga xam ne man nga ko waaye da nga koy tëbal.
Te loolu Bëgg gay tax.
kële moo gënal Yàlla. Ndax bëgg gaay tax. Waaw. Kon loo ko man ba man koo ratatati, sa jikki ba si yàgg mu mel ni àll da la cee dugg, bis bu set nga jàng kaamil, bis bu set nga jàng kaamil, ba si yàgg nga ba ko fa. Loolu lu mu baax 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 sax ki la ca sax mu kii ca sax moom moo gënal Yàlla. Donte ni par benn aaya la ciy jàng.
Dëgg la.
Naka noonu ni ko maam Lamp waxoon ci ginnaaw seetantal gi. Seetantal gi da ci laa doon wax fi mu toll nii, nga seetantal ni man kat gis naa ni inna laaxa rek laa daan wax. Ndax léegi waruma seetantal ndax inna laaha dañuy wax wala inna laaxa rek laay wax. Waaw. Xafuuru rahim, man kat damaa gisoon ni xafuurun rek laa doon wax. Est-ce que waruma seetal ndax xëyin laa war a jàng muy xafuuru rahim wala xafuurun rahim laa war a jàng? Idgham yi biir na axnaa yi nga koy xàmmee ak yi nga xamante ne nii duñu idgham, yooyu tamit ci seetantal la bokk. Su ko defee nooy mujj ginnaaw bu tàmm dem nga ba tàmm kii bi ngay déglu ñi nga xam ne classe map lamp gi nga xam ne xam nañ ma xaarij, nga leen di laaj waa lii buñ ci agsee nuñ koy war a jànge.
Dëgg la.
Lii nuñ koy jànge, bu ko defee am na madda, am na nangam ak nangam, leen lu ci nekk ngay xool fan lañ ko war a teg nga di ko fa teg.
Nga teg ko fa.
Loolu lépp ci seetantal la bokk. Loolu nag soo ko dépassé nga commencé laaj. Loolu boo demee ba xam ko ci alxuraan ba maîtriser ko ba nga xam ne lenn lu ci nekk xam nga araf bu ne jox nga ko xàqam, xalqa bu nekk, xaraf bu nekk xalqa bi mu war a génne teg nga ko fa, maxaarij bu nekk andi nga ko, lu ñu war a wooye xa wala a wala xa, benn bu ci nekk indi nga ko palaasam ba noppi. Loolu lépp ci góorgóorlu la nga commencé laaj nag kalaasu maam làmp gi, aaya sàngam lu ci suñu borom jublu. Boo mënta xam yépp tamit nga xam yenn yi, nga xam yenn yi en même temps ngay déglu ku mel ni Serigne Hadi Niass nga xam ne moom macha allah.
Jàmbaar la de.
Jàmbaar la.
Trop.
Jàmbaar lool.
Macha allah.
Waaw, ba egg ci lool.
Ndeysaan.
Waaw, di déglu gaa yooyu. Dana tax yow nga gën a fort sa niveau
ci alxuraan ji.
Su ko defee dana dem a dem a dem ba yow nu nit waxe xaw a waxe xaw nga koo xamee noonu. Waaw, loolu nag kon dana yóbbu ci nga xàmmee bu baax a baax a baax. Ndax fan yi rek gisoon naa ci internet bi benn professeur. Ma def naa professeur ñaa la muy wax ni ñenn ñi dañuy wax aaxiru zaman, mu ne azatise yi dañuy wax aaxiru zaman. Aaxiru zaman, te ñoom nee na azatise yi dañoo juum si terme boobu ndax waruñoo wax aaxiru zaman mu jëntaluk jamono. Mu mel ni moom dafa leen di corriger wax ni dafa ñoo wax ni fin de temps, maanaam temps bi dafay jeex waaye zaman bi dina fi ne. Ma xam ne moom daa xàmmewul temps ak zaman mooy lan.
Waaw, daa am ñoo xam ne xamuñu loolu.
Li muy doon doonu professeur ba sant ba war cee wax loola.
Waaw.
Mooy xamul ni temps mooy zaman.
Macha allah.
Mooy jamono.
Sëñ Laat, daa mel ni toll nañu fi ñuy ubbee ligne bi waaye.
Mbir ma gaawul. Kon nañ ko ubbi rek.
Waxtaan wee neex waaye promobile.
Waaw.
Fan yi dafa génnewaat yu bees tàq yoo xam ni fi ne gars yi war nañ caa daw nag uti ay piisu promobile.
Waaw, loolu sax.
Ndax dañoo amal promotion boo xam ni day dem ba le 31 mars.
Yéeme na.
Macha allah.
Waaw, di promotion bu mag a mag a mag.
Waaw.
Ndax dañ daan def boo defee Pronet 975 bi da ngay am 2,5 giga.
Ci boobu li ma ko wan.
Waaye léegi fi ne nii boo ko defee da ngay am 3,5 giga.
Macha allah.
Te boobu 975 dong la. Nga defaat Pronetu 1375 bi. Nga am 4,5 giga.
Ndeysaan.
Boobu moo nekkoon 3,5 giga.
Mu nga noonu, léegi dañ ko yokkaat nag def ko 4,5 giga.
Maa ko xam.
Te yooyu sëñ bi da yoon yoo xam ne da nga ciy mën wuy ma
Promobile moom normalement ñëpp ko war a am.
Ñëpp ko war a am.
Ñi bëgg a jàng alxuraan te bëgg a liir. Fi ne bu nu amee promotion bi, dañ ci mën a télécharger seen li ñuy jàng ak yooyu.
Bu baax.
Waaw.
Ndax dañ koy man bu baax.
Ba pare sax dañ lay mayaale crédit nag.
Macha Allah.
Te promotion bi dem na ba le 31 mars.
Leen maa ngi la koy yëgal moom.
Waaw.
975 bi li ma ko wan.
Ah, bari nga ci morom de, moo tax gars yi nañu wuti promobile.
Parce que dafa kii ni ñu ko tuddee mbégte moom.
Mbégte mi.
Mooy li wér moom.
Waaw, mbégte mi daal.
Waaw.
Te it sunu moomeel la.
Waaw, sunu moomeel la.
Maanaam ki ko moom fii la ne. doomi réew mi.
Fii la dëkk Di doomu réew mi.
Waaw.
Di bokk ci sunu deret. Bokk ak moom deret.
Ah, wax dëgg yàlla Wax dëgg yàlla.
Keroog dégg naa ko mu naan Cheikh Sey Assirou, yow sama mbokk nga.
Ah, ma ngoog.
Waaw, ndax Cheikh Sey dañu ko ndànd laa dëkk.
Ma nga noonu.
Ko yow sama mbokk nga.
Kon ndax naan la dëkk.
Ndax ndànd la dëkk.
Kon doomi réew mi la.
Waaw, loolu kay sikki sàkkaw.
Wax dëgg yàlla. Naan nag day cosaanul Cheikh Issa Diène ak Cheikh Ibra de.
Waaw kay, mu ngi noonu nag.
Moo tax foofu moom ko fa cosaanoo.
Waaw.
Ah, ay ca 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax sunu bàyyi yu tedd yi nga xam ne Waaw, Baye Fall pire la de.
Baye Fall la jëwriñ Baye Fall la.
Baye Fall la.
Moo ne ko Baye Fall sëñ Lamp ay ca.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk mi.
Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Est-ce que noonu la ma sama baay tuddee de? Wax nga dëgg de.
Baye Baara.
Jërëjëf waay.
Fall.
Jërëjëf Baye Baara.
Da ngeen def.
Jërëjëf, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ndey xam naa ne seen rajo bi léegi lu ma dégg sànq sa ñëpp laat naa la sëñ Cheikh Ibra saf nga ma de, neex nga ma. Waaye seen rajo bi yàlla seede na ni day neex na ma.
Ah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ndax li ma fi dégg daal.
Alhamdulilah.
Moom neex na lool ci nopp. Yàlla na yegg ci xol yi.
Amiin.
Defar na réew mépp seen rajo bi.
Alhamdulilah.
Bu ma sañoon mu daj àdduna kap.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Am nañ ko ci yow de.
Sëñ Tuubaa.
Dana am de bu soobee yàlla.
Ay waay, yéen a baax waay.
Ndeysaan Baye Baara.
Yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin, amiin Fall.
Yàlla na ngeen wér.
Amiin.
Yàlla na ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amiin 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 Fall.
Kontaan nañu lool tubaarkàlla.
Fii la ëppee.
Te yëf yi fi mu nekk. Alxuraan moomu ngeen di wax. Moom sëñ bi dafa diis lool ci boppi nit ñi ak bët yi, ndekete daa woyof toy toy toy.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Kumpa googu nag. Ngeen di ko yeesal man ngeen di ko leeral nit ñi. Dafa am solo lool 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 lool.
Est-ce que.
Te man alxuraan xam naa ne lu ma ci xamul bokk ci muy. Moom. Boo jàppee mu jàpp la, boo ba mu bala.
Dëgg la de, fulla de la am moom.
Doonte doon moom doonte mën ngaa firi kaamil bi itam.
Waaw.
Dee ko firi bis bu yàlla sàkk rek di ko man, waaye moom kay moom ab diir bu gàtt rek nga ba mu bala.
Dëgg la.
Loolu mooy li wér moom.
Waaw, mu bala.
Loolu mooy li wér.
Kon nag yàlla na sa borom defal dimbali, defal nu dëgg ak topp.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ñu baax ngeen, liggéey boobu am solo ngeen di liggéey. Yàlla ko yàlla nangu bi jaay rasul.
Amiin amiin amiin. Sallallahu Jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Jërëjëf. Ndeysaan ma nga noonu Baye Bara Fall Touba Parcelles. Ay ca sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum. Ku baax ki. Ah, sëñ Laat kooku daa mel ni daa kii sëñ Seex.
Waaw, nee ko mu wuti promobile waay.
Waaw, sëñ Seex.
Mbàkke.
Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ziare si Abdou Lahad.
Est-ce que
Mbokk mi.
Na yokk baat bi.
Ndongole Baye Cheikh Diaw.
Ak sax.
Ziara ba Baye.
Dañ koy Colobane bi Murid.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Da ngeen def lu am solo, mais da ngeen defet lu am gën a am si solo.
Ndeysaan.
Li ma bëggoon wax sax moom la Baye Baara mu wax sax.
Ndeysaan.
Maanaam da ngeen doon jàng, mais njàngale bi da ngeen ko gën a faram fàccal.
Ndax yàlla.
Laa wallaahi.
Ndeysaan.
Li ngeen wax ci alxuraan lépp dafa neex, dafa dal, dafa sedd, dafa dal xel.
Ah, alhamdulilah.
Laa wallaahi. Yal na la yàlla suñu taxaw moom nga xam ne moom rek moo ko gën a fonk.
Ndeysaan.
Te liñ ci wax lépp moom dañu ko leeralal naññi sax.
Ndeysaan.
Laay sant nañ bu baax a baax a baax.
Est-ce que jërëjëf.
Ah wax nee naa seen rajo bii. Ku jàng sax bu ko ci diglu bu yàggee mu jàng.
Bilaay ndeysaan.
Oh ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ndax loo dégg tey bu subaa nga dégg leneen, boo déggee bii baat tey nga jàpp ko, bu subaa nga déggaat bee baat jàpp ko, ah weesu nga baat bee weesuwaat nga bee.
Dëgg la ndeysaan.
Bu yàggee boo booree ñaari baat yi mën koo nafar.
Bu yàggee nga kii de nga xam dara de.
Bu yàggee nga xam dara. Li may ñaan daal barke képp ku bëgg a jàng, ku mel ne man ku jàngul sax boo digloo rajo bi da nga jàng.
Ndeysaan.
Ndax yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Baa ngay ñëw Masalik, boo ñëw Masalik fekk fa sëñ Lamp ak sëñ Cheikh Ibra.
Moom kay Sëñ Lamp moom.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad.
Sax loolu moom dama neex sax dinaa ñu mosaat ndax di ko gis.
Waaw, jar na ko de.
Ndax man lu ma jàng doy, dama bëgg a xaw ma dara, mais dama bëgg gën a xam dara.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ndax sëñ Lamp am na lu ma dégg léegi la mu wax, te loolu man teg naa ci sama bët man mii. Mooy ku yor xasida yi.
Ah.
Billaahi jukki bu mag, te billaahi wallaahi keroog benn rab bi di maa yesroxo laa gis ci moom. Ma ne ko ah yow amoo rab bi, mu ne amuma rab bi, te mu ngi rab bi baa ngi ci
Am Seex Sekk de wuy ma murid nag da cee bari ñoo xam dañoo mel ni man de, dañoo dëgër fit. Maanaam ndeysaan, te loolu leen ci dugal bëgg a wane ne murid lañ de.
Bëgg rek, bëgg rek ak bëgg.
Béréb bi ma ko gisoon mooy Seex Sekk fi waxaat ma foofu ci béréb ba.
Waaw.
Mooy maa ngi koy jële gisee ci rëbb, billaahi wallaahi.
Dëgg la de.
Man foofu dama fa doon jàng rab bi, ma julli timis balaa gee. Danaa def 41 rab bi.
Góor waay.
Bëgg gi ko Sëñ Saaliw bëggoon. Te billaay waxtu yi may wax koor laa ne, koor laa ne.
Rawal.
Rawal.
Sëñ Saaliw gént naa ko gént wax ne jeex na.
Doomu sañ sax de.
Fii ba 3 at ku ma laajoon ma wax la gént gi ni ma ko gisee ak ni du ma ko fàtte ba la yu
Ci ndeysaan.
Ok, ñu ngi si.
Billaay su ma jullee timis bala ma julli gee dinaa jàng 41 rab bi.
Est-ce que
Yéen daal seen rajo bi billaay dama leen di ñaanal. Yàlla nañ ci waa même fay, yàlla na leen fay. Yàlla na leen may kattan bi ngeen gën a mën a taxawaat fii.
Masayer.
Ndeysaan.
Ñu ñaanal suñu Mbàkke fay, yàlla suñu Tuubaa saxal ko.
Amin, amin, amin waay.
Billaay wallaahi.
Amin.
Ñu ñaanal suñu Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla yàggal ko suñu kanam.
Amiin.
Amiin.
Lu am mooma.
Macha Allah.
Amin. Jërëjëf.
Ay ca ma nga noonu, gis nga de. loo gis lu na firnde day da ciy am.
Jërëjëf, ñu ngi koy Da ciy am, waaw.
Waaw, kii fi ne firndeel na mboolem li ñu doon wax yëpp. Jël ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum ku baax ki.
Ay ca na defaat 33 864 77 02, dina mën a ànd ak ñun. Xam naa gars yi dañuy bëgg a dégluwaale rajo bi. Xam nga booy woote.
Waaw.
Boo bëggee déglu ndax rajo bi mi ngi wax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Est-ce que Sëñ Baye Fall.
Baye Fall.
Waaw, Baye Fall jongu si Kambaaw, kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Dëgg la de, ñu ngi lay siyaare.
Maam Lamp, Maam Lamp Fall.
Mbàkke.
Bu Baye Bousra.
Waaw, dëgg la de, noonu laa tudd.
Ñu ngi lay ziare ak sëñ ñàkk sikk moomu.
Waaw, sëñ Seex, ndeysaan.
Ak sëñ Abdou Lahad moomu.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di wormaal.
Jërëjëf.
Di leen sant ci waxtaanu tey wi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax daa mel ni lumière àdduna ak àllaaxira ngeen di waxtaane tey.
Waaw, loolu la yàlla def. Yow de dégg nga téere bi, dëgg na. Yaa dégg, yaa dégg thème.
Leeral àddina ak àllaaxira.
Dëgg la.
Lettre bi nga xam ni ku ko jàng xam li yàlla joxoñ ak li mu tere. Moom ngeen di waxtaane. Kon alxuraan loolu rek doy na sëkk ci ñu yem ci.
Dëgg la.
Ci fu mu jege ñu ni wax yàlla la.
Wallaahi.
Dëgg la de, loolu doy na.
Loolu rek doy na sëkk. Ñu war a santaat yàlla nag ci beneen boor muy Serigne Touba.
Xaadimu Rasul ci.
Ni mu def ak moom. Bu doon ab àll damay wax ne ab bant boo secrétoo sax mënutoo ko faa for.
Dëgg la.
Dem ci pare ci alxuraan, wallahi lancé bu doon ab àll mënutoo faa for sax bant boo secrétoo.
Waaye wax nga dëgg de, wallaahi.
Mu jël tasaare ko. Wan ne la sëñ xasida yi moo gisaatoo maanaam xasida la. Wala alxuraan la.
Wallaahi.
Maanaam dayeb alxuraan moom la xasida yi di feeñal.
Dëgg la.
Moo tax kon ñi nga xam dañ ciy féetew nañ góorgóorlu te sellal ko. Te fonk ko, xam ni mook alxuraan ab liggéeykatam la. Nii Sëñ Tuubaa nekk mag xaadim rasul ci yonent bi saa salaam. Maanaam xasida xaadim la ci alxuraan.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla dimbalee. Ñuy napp nabi ci xasida yi. Ñu ngi ci sant yàlla bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Kon yéen lii ngeen di waxtaane nag. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp.
Amin, amin, tañ bokk ko.
Yéen ñu ngi koy waxtaane ci weeram nag, ndax ci weer wi la wàccoon.
Wallaahi, wallaahi.
Kon mooy anniversaire am.
Ndeysaan.
Kon lu waaye man ci settantal ak sellal ko rek, na nga ko dolli.
Incha allah.
Waaw, yàlla na nu yàlla dem dimbali. Te nangul sunu koor.
Amiin.
Fekk ko ay at yu bare bare te yàlla may leen ndam nag yéen.
Amin, amin, amin. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Parce que Ndeysaan, sëñ Baye Fall Jongo.
Ndeysaan, Sëriñ Baye Fall Jongo. Wëllëre Baye Cheikh Ndaw.
Si Kambaaw.
Aji sëñ
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu leen di siyaar maam Lamp ak sëñ Abdou Lahad Diop.
Est-ce que
Waaw kay.
Day ca jamonoy raay bi ba léegi Baye Cheikh.
Waaw Ndaw.
Na ko jamonoy raay ba léegi daanaka maa ngi déglu.
Ndeysaan.
Tur wi naka la?
Tur wi.
Sëñ Fallou Fall.
Sëñ Fallou Fall, ah est-ce que Fall.
Léeg-léeg mu dugg waaye léeg-léeg tam mu gëj lool nag. Waaye tey li ngeen di waxtaane, démb dama ci gis daanaka yëpp rek.
Ci.
Ndax ca Grand Théâtre dem Serigne Seck mi dem moomu. Ñu fa ñëw di jàng Alxuraan ñoo xam ne seeni bët dafa muuru.
Ñu ngi koy sargal bu baax.
Te it nee nañ am na koo xam ne nii mënut a wax waaye mokkal na Alxuraan, ma nga fa toog.
Loolu wér na.
Kon moo tax ne li ngeen di wax nii, démb teg naa ci sama bët. Ba ca toppit mooy ni ma gisee xale yi di bind Alxuraan bi, day niroog mbindam xasida yi. Mais ndax waxi Sëñ Tuubaa day bëgg a ñëw, ndax lu ñu wax naan Alxuraan maa ko bu yàggee, ndax duñu jàpp ne duñ maanaam Alxuraan ji fi nekk mbind mi mën naa yéex nag, waaye mën naa dem ba suul, ndax mbindam xasida bi xale yi bind, kii bi, kaamil bi mooy gën a leer, mooy gën a neex a jàng.
Dëgg. Wallaahi, wallaahi.
Bu ko defee nag mën na yàgg loola ca kanam kanam.
Dëgg la.
Mais da di lu gën a leer, gën a neex a jàng, bu yàggee rek moom la ñuy far jël nag léegi dañuy teg bee rek, comme lii mooy leer rek te lii gën a leer.
Dëgg la sax.
Te dafa niroog mbindam xasida bi.
Loolu de mooy lu wér moom.
May waaw kay.
Waaw, am na ñoo xam ne da nga yor Alxuraan ñu yaakaar ne xasida nga yor.
Waaw kay.
Comme lu mel ne Xaamid Lo bi wala
Waaw, sëñ Amidou Ndo bi.
Waaw.
Waaw kay.
Saa boo génnee dañuy foog ni xasida nga yor.
Waaw, léegi nag dafa ne yëf Sëñ Tuubaa moo dara ñëw rek xanaa lu Naa ko moom kay.
Wallaahi. Ci.
Moom day mel ni day ñibbi ci moom rek ba léegi rek.
Binde.
Waaye nag lu bokk nduroo.
Waaw rek, lu bokk duroo.
Li may wax ni imaam mën na koo seet, imaam Guèye la xuma tam nekk ci télé bi foofu ma rajo bi.
Imam Cissé.
Mu nga fa woon dem, jël na fa kàddu.
Ndeysaan.
Moom teg na bëtam ci lépp ñi nga xam ne seen bët daa muur, ñu télé bi Alxuraan jàng Faatiha àgg.
Imam Cheikh Awa Balla Gueye, waaw.
Waaw, imaam.
Waaw, léegi dafa bi ñu jàngee Faatiha ba àgg, ñu wax ko benn bayit, maanaam ne ko wala daal fu mu nekkee, mu làmba làmb teg ci xam ne mi ngi nii. Daal yëpp yuuxu. Loolu moom kéemtaan la. Moo tax kon daal soññ la sama classe bi nga xam ne daanaka mokkaluñu. Ab soññ la ci ñoom, ndax ku yorut ay bët mën a jàngal Alxuraan bi di ko tal di mokkal, nga ne julli nga door a murit te mënoo ci dara. Ah, loolu doy na waar de.
Waaw, loolu yéeme na moom.
Tey xam naa daal ne bu ma woon jot tuuti di ñëw ma saa yi bu ma ca for baax na.
Est-ce que ndeysaan.
Loolu moom mooy li gën, dara gënu ko ci àdduna.
Ndeysaan.
Ñu leen di siyaar baax, di leen jégalu.
Jërëjëf.
Incha Allah bu ma paree sax xam naa bëgg wax seen numéro sëñ Lamp ak sëñ kii. Man ko amaana bu dul dara it. Di déggante rek, soppante ak yéen, ndax boo lëgee gën jàllee man ñoo jàll.
Incha Allah. Dëgg la, ay gore.
Da ngaa baax rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Lamp. Kii de mi ngi may message di wax naan yan waxtu ngeen di nekk Masalik ngir ñi jàng si ngeen leeral ko. Waaw, bu ko defee xëy na bala ngeen di tëj ngeen leeral ko incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Est-ce que ku baax ki ñu ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla nangu ziar te boole ñu yool.
Est-ce que.
Mouhamed Loum.
Sëñ Tëngéej, Mouhamed Loum, macha Allah.
Maam Lamp mi leeral waxtaan bi.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, lu sëñ Abdoulaye wax rek nga leeral ko.
Est-ce que sëñ Abdoulaye de moom xam nga ni moom.
Looloo tax plateau bi ak kawe.
Loum, yow tamit jàmbaar dëgg nga di.
Waaw, moom tubaarkàlla.
Loum moom yow da ngaa war a ñëw ci plateau bi nag. Ndax yow jàmbaar nga, macha Allah.
Plateau bi mënuma fa lu bëri de.
Ay yow jàmbaar nga.
Ñëpp xam ne dëgg la.
Mënuma fa lu bëri de, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen di leen ñaanal.
Amiin.
Wax ne li ngeen def am na loolu solo sax.
Ndeysaan.
Ni ko suñu baay Baara waxee. Njariñ li ngeen amal de, Yàlla xam na ne boo leen ko xamoon loo leen mën a daj rek ngir ñëw di def ci émission bi di ngeen ko def.
Ndeysaan.
Ay gore.
Ndax saa buñ xëyee di ngeen xamal luñ xamuloon wala ngeen fàttali ñu loo xam ne ni fàtte woon nañ ko te ñu war koo def.
Ndeysaan ci Yàlla.
Waaw, loolu nag ñun rëy na loolu, kawe na si ñun ba ëpp sax.
Oh, de responsabilité bu rëy.
Ñaanalee sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Xadi ak sëñ Wasila, sëñ Basiru Mbàkke Poroxaan, ñu yàgg si loolu te wér ba naa li naalal seen maam ñu eggale ko sa ànd ko ñun. Waaw, liñ leen di njëkk a wax nag si li ngeen wax noonu. Man mii dama leen si confirmer loo xam ne nii li ngeen ko waxee man dama see gis sama bopp ba pare am si kersa.
Ndeysaan.
Ndax am na loo xam ne nii bi may jógee daara ja dama ko mokkaloon comme ni may naanee ndox laa ko mokkalee woon.
Waaw.
Mais tey jii lu si bëri fàtte naa ko ndax damaa toogoon mel ni ko bàyyi Alxuraan beetuma sax kaamil.
Oh.
Mooy loolu rek.
Mais bi ngeen ko waxee dama see gis sama bopp lool sax, mais am na nag am na saar yoo xamante ne nii dama da moo ko jàng jotago ma ko woon a jàng sax. Mais tey jii dama ko mokkal ndax chaque jour dama koy teewlu si jàkka ji bu imaam di tari ndax dégg gi ñu koy dégg bés bu set.
Ah, mu ngi noonu. mu ngi noonu.
Ay gore.
Wala waxtaan boo xamante ni comme saa bu ñu xëyee teg 30 minutes wala benn instant ngeen teg ko Alxuraan si rajo bi. Loolu day tax ñu jàpp si yu bëree bëree bëri.
Ndeysaan.
Mais li ngeen wax ni moom dina ma tax a delluwaat ndax kaamil bi léeg-léeg daan naa ko ubbi sax tiim ko nii rek di xool.
Ndeysaan.
Te du ma si gis dara ndax man sama bëri daa xaw a sëgg tuuti.
Ndeysaan, oh.
Muuruwul carrément mais daa xaw a muuru tuuti rek.
Yal na ko Yàlla saafara.
Looloo yàq sama njàng mais Yàlla xamoon na ne ubbi
Boo ko dee xool de ko ci fasaal li léegi mu deñ.
Incha Allahu rabbi.
Loolu moom Alxuraan a ci gën a gaaw.
Bi ñuy jàng ba tollu sóoratu Taaxa fa la suñu njàng yem.
Oh.
Yow kat sori nga.
Sama wajur nee na ma moom it ba muy solu sóoratu Taaxa si la sëriñam wàcc liggéey moom tamit.
Ndeysaan, loolu kay moom yow.
Fa mu yem njàngam taxaw, man fa laa yem sama njàng taxaw.
Ay gore.
Waaye li ngeen wax nii dina ma tax a delluwaat tàmbaliwaat di jàng.
Def ko rek, doo ko réccu de.
Ndeysaan.
Ndax ni ma def bay mokkal xasida yi, bu ma ko defaatee si alxuraan rek moo ko di mënaat.
Waaw, dëgg la de, moom dëgg la.
Bi may jógee daara ja, benn xasida laa mokkaloon, mooy lab jëf lu mislu Mustafa kese laa jàng nii ba mokkal ko, mais jàngaat naa rab yi, dañ ma koy dicté, ma koy jàpp ba man ko.
Ay gore.
Ak saana ilaahi ak nu mu tuddati sax.
Ndeysaan.
Ak ñetti xasida daal wala ñeent yoo xam ne nii mokkal naa ko, yoo xam ne nii dañ ma koy dicté ba mu mokkal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Kon nag yéen fàttali ngeen ma méthode boo xam ne nii mën naa si delluwaat ba mokkalaat alxuraan.
Macha Allah, jërëjëf.
Dëgg la.
Ayatul kursi toog di ko teewlu rek laa ko def ba mokkal ko. Te jotagu ma eggagu ma si woon man xa bi may daara ja wàcc ma sax xaaju suuf bi ndax bët yi lëndëm.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Loolu nag soo koy def moom da nga mokkal lu kawe sa njort.
Ndeysaan.
Sëñ Mohamed.
Sëñ Mouhamad Loum.
Ayca, daa mel ni kon xam naa
Waaw, sëñ Cheikh, ñu profité.
Rëcc na.
Gaa yi daa mel ni xaar booy tëj ki yàlla.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Waaw, acca na defaat 33 864 77 02. Incha Allah ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun ci liggéey bi. Sëñ Abdou Lahad, loolu bëgg a wax.
Waaw, delluwaat ci ndajam démb moom kii di wax.
Waaw.
Jël ko kii ba pare.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Mouhamed la.
Waaw, Loum, waaw.
Sall Sall day faral di wax ne nit boo koy ñaanal, ñaanal ko bu jëfee jëf ju baax, ñaanal ko jëfum ju baax ji Yàlla bu mu teel a xam njëriñ. Ndax bu bis bu wàccee liggéey bañ def ko si biir xabroom, si lay soog a xam njëriñu jëf
Dëgg la.
Ndeysaan.
Loolu nag lañ leen ñaanal yéen.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf Loum, jërëjëf.
Yàlla ngeen yéex a xam njëriñ li.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf Loum.
Yàlla ngeen làq ngërëmal Sëñ Tuubaa yi.
Amiin, amiin, tañ bokk ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Loum. Ay ca ma nga noonu, sëñ Mohamed Loum, ndeysaan, moom day jàmbaar lool.
Siyaare waa Tëngéej yëpp.
Li ci gën a doy waar ci ndajam démb moom mooy ko tudd sëñ Saliou moo jël raw gàddu ga. Moo dàq bind ci bindkat ya.
Moo ko war a jël de. Wuyu ma, moo ko war a jël de.
Xalaas.
Sëñ Cheikh.
Moo ko war a jël di.
Ku tudd sëñ Saliou de moo dàq bind ca bindkat ya lañ wax.
Dégg Ma ne moo ko waroon jël.
Moom raaya woo moom lañ ko fa jox. Waaw, moo ko jël. Ma ne ko de ma ne ko laa xër wa.
Laa xar wa.
Waaw, jommalewul.
Loolu moom jommalewul.
Waaw, waaye ñoo ngi leen di ñaanal, xale yooyu jàmbaar lañ.
Jàmbaar lañ trop.
Jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Ndax xam nga. yow li fait que ñu boole la ci concours bi rek.
Waaye sëñ bi
Jàmbaar nga.
Dëgg la, dëgg la.
Am na yoo
Ndaanaan nga. Asalaamaaleykum. Xam nga xam-xamu rasmu.
Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02.
Yow li fekk ñu boole la ci xam-xam ci concours bi. Bismillah, jël ko.
Bismillah.
وجرني في إلى الهلوم والفوز والحمل بالمهلوم ثم صلاة بسلام تبها على التي حظي أن أتى بها على التي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو التي هاجر للمدينة بأمر ربه فساد دينا.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ibra Fall.
Waa kay, ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Ndongo sëñ Cheikh Seck.
Ok, maa ngi siyaar sama waaj sëñ Cheikh.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Jërëjëf.
Naka yi tey?
Est-ce que
Ñu ngi sant.
Maa ngi tuub bu baax ci baat bi de.
Macha Allah, am na solo lool.
Sedd bee ma xaw a jàpp moo tax.
Lépp naa def.
Ñu ngi leen di ziar bu baax tey rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Waaw, foofu ngeen génne daa mel ne am na solo moom.
Ndeysaan, sëñ laa tey génn foofu.
Dañuy sàggane jàng alxuraan lool léegi.
Waaw.
Ndax soo waxee ñu naan damaa amul jot ak dugg na fi génn fi. Affaire yi am na foo toll, am na fooy toll foo xam ne loolu di wax naan faaw nga bàyyi dara def dara.
Waaw, dëgg la de.
Loolu du ci mën a ñàkk.
Jot kenn du ko am sax, dañ koy créer.
Waaye boo déggee ci mbind Sëñ Tuubaa sax kay dañu koy tere, maanaam am jot sax kay sëñ bi la ko doon tere.
Baaxul, dëgg la.
Waaw, kon nag daanaka moom sama classe bi nga xam ne xamuñu dara ñooy bëgg a am yenn jot yi rek.
Dëgg la.
Te fii sax
ñàkk jotu alxuraan de moom du ndimbal.
Déet, moom kay kéemaan la, ma ne ko moom kay kéemaan la. Maanaam ci wàllum njàng mi sax lañ koy ñàkkee kay, waaye àdduna bi ñi nga xam ne ci lañ nekk moom Waaw, duñu mën a ñàkk jot moom.
am nañ ci jot.
Ñu leen ñaan suñu borom gën leen a dolli.
Jërëjëf, ndeysaan, amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, wax na dëgg sëñ Laat.
Waaw, dëgg la.
Bismillah.
Kon bokk ga ngay bokk ci concours boobu ba war a jël ay pieds ki ndaare. Léegi jàmbaar dëgg, ndax jàmbaar yi pire la ñuy tànn pour ñu bokk ci concours boobu. Dafa am ay concours yoo xam ne boo ci xasee bokk Ay jàmbaar nga.
joxagoon suukar koor de, maa ngi ñoom sëñ Lamp sëñ Lamp.
Bismillah.
Ndeye Maguette kaay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, am Lamp.
Waa kay, ku baax ko wax loolu.
Sëñ Mohamed.
Mouhamadou ñëwaat de.
Sëñ Mohamed Loum.
Gis nga concours boobu sëñ Abdou Lahad di wax. Daaw am na ko si bokkoon, maa ngi moom ñoo bokkoon ku ñu doon jàngal, Moustapha Lay.
Ndeysaan.
Daara sëñ Abibu, kooku Yàlla daa def muuma la. Mais man niñ ko doon jàngalee ba tey jii daf maa yéem. Te mokkal Alxuraan ba bind kaamil, daaw moo jël deuxième ci concours mbindu Alxuraan.
Ah waaw, xoolal loolu, xoolal li kii di wax.
Diop la mu Mariana, mais léegi mu ngi daara jaa ngi ak jannatu.
Lu wér nga wax ni kooku xam naa su ma jumal way juram sax moo koy jàngal.
Moom mi noonu ki ko doon jàngal nag ci biir daara ji nag. Maak moom ñoo bokk kenn ku ñu doon jàngal, Moustapha Lay daa bind dem ñibbi.
Mu ngoog. Mu ngoog.
Après booy juróom continuer am jàngal.
Defe naa moom mi nga xam ne moom la Yàlla dogal gém mu téye làmmiñ wi te mokkal Alxuraan, waajuram moom daara ji.
Moom daara ji moom laa lay wax.
Xam naa ko. Waaw, moo tax léegi rek maa ngi koy wax ni am na ñu moomuy mokkal Alxuraan, waaye bu du ma mën a tudd carrément, waaye xam naa ci lu wér ci ñeneen sax.
tur Déet, yow am na ko dugg sànq wax la lu leer, nee na démb rek gis nañ ko fële ca kii ba. Xam nga sëñ bi am na loo xam moom.
Kooku man ak moom moo ñu ki ñu doon jàngal ba waajuram moo yor daara ji, mais
maa ngi moo bokkoon daara kay, lu ko gën a leer bariwul.
Voilà.
Suñ mbokki Baay Faal yi tamit bari na ci.
Man ko lu gën a leer, maa ngi moo bokkoon daara kay.
Jërëjëf lu ma ne suñ mbokki Baay Faal bari na ci ñu mokkal Alxuraan xeetu mokkalin yoo xam ni fa la yéeme yam.
Wuyu ma.
Waaw, loolu
ba ci ba lii bu ci muuma bu mokkal Alxuraan.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni sax bu fa njëkkeewul.
Sëñ Abdou Karim mii. Wuyu ma, daara ji.
Baay Faal yi moom ay jàngkat la.
Wuyu ma, daara ji sëñ Abdou Karim jox soxna Mbène pour mu ubbi ko doom ji. Ña fa mokkal ci doomi Baay Faal yi nga xam ni seeni waajur ay agresseur lañu woon.
Seetal
ak ay bandi. Te tey seeni doom ñoo mokkal Alxuraan di ko tari. Mat nañ 100.
Waaw yow.
Te lii may wax rajo laay wax, ku dem kër sëñ Abdou Karim laajte daara yi soxna Mbène ji mi ngi ci ginnaaw kër sëñ bi. Barke sëñ Touba, doomi Baay Faal yi ñoo fa ëpp. Te ñoom seeni waajur daanaka société bi da leen a sànni woon, sëñ bi jël leen. Moo tax gis nga sëñ Laat, ku mënta defar nit neel mënuma, waaye am na ñu Yàlla dimbali ñu mën a defar.
Wallaahi lazim.
Ñi Yàlla dimbali ñu mën a defar nag, nañ leen bàyyi ñu defar nit ñi, sëñ bi.
Dëgg Yàlla.
Ah waaye waxal ta nga tàggoo.
Sëñ Sëñ Xaadim Touré.
li nga doon wax. Waaw.
Nekk Touba di jàngalekatu Alxuraan, barki démb rek daf ñuy nettali ni ñu. Fekk boobu man maa toog ak moom ak Baye Bousra ak Habib. Mu du ñu wax ni.
Sëñ Xaadim Touré jànnatu.
Su ma jiwul boori Gédé. Mu du ñu wax ni jàngal nañ benn bis màggal Touba kër sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abdou Xaadir, sëñ Basiiru sëñ Abdou Xaadir mi ngi toog. Kaamil boo xam ne matul 5 minute.
Ah, xoolal loolu.
Noonu moo noonu.
Ay gone képp kaamil bi nga xam ne sëñ Basiiru Abdou Xaadir bi mu ubbee kaamil bi.
Waaw.
Jàng Fatiha. Alhamdulilahi rabbil alamin ba wala daalin.
Waaw.
Daa dem jàngi xatmu. Nga xam ni daa di xatmu kaamil.
Ñu ne ko sëñ bi kaay xatmu.
Kaay
waaye moo nga noonu.
Xale yi dañoo yéeme.
Xoolal gis nga sëñ bi lii buñ ko nañ ko def deuxième partie sax lii mën na ñàkk.
Faaw lii dañ ciy ñëwaat ndax tamit ndax ñëwaguñu ci Alxuraan moom ci boppam.
Jëmmi Alxuraan ji.
Ci jullit ñi.
Waaw.
Te loolu war nañ cee ñëw ci Jësbul Xulóob.
Ma nga noonu.
War a dem ci Hamad Suleyman. War a dem feneen ak feneen yoo xam ne.
Waaw, ndax sama bayit bi firiwuñ ko kitaabu rabbiyal kitaab.
sëñ Laat dana Waaw.
Bi nafsi zalikal kitaab.
Waaw.
Te faaw nu firi ko lu boobu dama koy leb. Bu mu tàggoo leen.
Huwa sifa min kulli daayit firiwuñ ko.
Waaw, ma ngoog.
Ah.
Yooyu yëpp fireeguñ ko.
Ak jàmm ak xéewal kon.
Ayaatu Taaha
Ahmada.
Waaw.
Laa tatanaha sarmada.
Yooyu yëpp daal dañ ko.
Natquwa dawil huda. Qatiha bil qalami.
Waaw, arsalahu llaahu ila. Sëñ Laat na xam nga wuy ma, sëñ Laat day bàyyi ba heure tàggoo.
Moom muy def.
Waaw, mu lay coqataan.
Waaw, moom fi ne bu temps bi desoon tuuti rek mu dugal ñu ci.
Bàyyi ko rek.
Xiig gi waaye fi mu ne
bàyyi ko rek, bàyyi ko tàggool.
Antara fi xiig gi xaju fi.
Kon ma tàggoo.
Tàggool.
Dinaa antara fi xaju fi.
Xaju fi.
Xaju fi.
Lil ci naan.
Tàggool rek.
Gis nga Serigne Cheikh.
Mbacke.
Ñoo ngi ndokkeel ka jiite woon concours démb bi.
Waaw.
Bu baax la.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ndax gis nga xalaal yi ñuy am. Di ci seddu donga yi baax na lool.
Waaw, baax na de.
Waaw, loolu lu baax la.
Baax na kay.
Di leen woo, di leen binduloo ak di leen jàngaloo, tariloo, di leen jox ci addee yi. Lu baax la, ndax Sëñ Tuubaa nee noon bi xidmatil kitaabi wal xadis, ñu ni ko xam ne yasbutu laa bi dahabi mawruthi.
Si dëgg la de.
Waaw, loolu sëñ Xaadim Lo, sama directeur école, maa ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm. Moo nekk imaamu Touba, imaamu Touba Masaalikul Jinaan tey. Ndeysaan ku bëgg bayit boobu la, ndax bëgg nit ñi am jom ak góorgóorlu ci. Waaw, kon loolu ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Serigne Cheikh.
Mbakke.
Maa ngi nuyu maam Lamp te di ko ziyaare. comme ni ma ko commencé woon.
Jar na ko de. Jar na ko de.
Di ko jaajëfal. Serigne Cheikh.
Mbakke.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara. Di la jaajëfal.
Maa ngi lay fay sama waji.
Ndax yow sëñ Cheikh da nga baax.
Bëgg a mel ni yow rek.
Ba pare.
Dëgg la de.
Ba pare da nga neex a defal émission.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Ba pare da ngaa xam bunt yi ngay jaar.
Wallaahi.
Macha Allah, ba pare xam li ngay laaj. Ba pare xam fa nga ca war a yam nga yam fa. Ba pare la nga war a jéggi ba laal ko nga xam ko, xàmmee ko, di ko laal ak a def.
Waaw.
Macha Allah. Yàlla na suñu borom subhaana dëgëral la.
Yéen a baax rek.
Di sant auditeurs yëpp, auditrices yi.
Macha Allah.
Ci wéttali guñ ñuy wéttali si jataay yi.
Waaw, dëgg la, surtout loolu.
Waa, surtout wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Boole kooku nag jël seen temps di ñu déglu. Boole ceeg di dugg. Ahlu teewlu it duñu leen fàtte.
Waaw, ahlu teewlu.
Ñu ngi leen di tànnoo président waaye mënaguñ ko am, waaye buñ ko kiyee rek. Ahlu teewlu ñu bu ko defee ci moom la ñuy tudd directement.
Incha Allah.
Waaye di sant ñëpp rek.
Waaye ahlu woote moom ñu jox ko Baye Bara Fall.
Waaw, Baye Bara Fall, waaw, ahlu woote.
Sëñ Baye Fall.
Seen président bi nañ ko jox Baye Bara Fall.
Waaw, mu ngoog sëñ Baye Fall jong.
Waaw, sëñ Baye Fall jong.
Ma nga noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca sëñ Laat, sëñ Lamp.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi santaat Yàlla bu baax. Comme temps bi xam naa ne xocc na.
Waaw.
Dama lay sant tey sant sa Abdou Lahad mii rek. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabban, waaye jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bouchra. Ñoo ngi amoon mbégte lool ànd ak yéen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Bu ko defee ñu waajal rek, suba danoon waxtaane Badar ànd kook Serigne Cheikh Sey Assirou, waaye ginnaaw suba àllarba danoon waxtaane Serigne Jéeri Waadaan Sugu incha Allah, ànd kook sëñ Abdou Lahad ak sëñ Lamp ak sëñ Cheikh Sey ak sëñ Maxtaar. Waaye nag alxames ji incha Allah danoon waxtaane Cheikh Ibrahima Fall 20 fan koor gi, nga xam ni danañ ko ànd ak Serigne Lamp, sëñ Abdou Lahad, sëñ Maxtaar ak sëñ Cheikh Sey Assirou ak sëñ Modou Guèye. Waaye nag danañ am ay gan yoo xam ne danañ fi ñëw incha Allah ànd ak ñun émission bi. Bu ko defee ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax. Ñi ma doon laaj tam ci bis bi nga xam ni maanaam kii yi nga xam ne Baye Fall yi ñu ngi ko doon def, mooy laaj yooyu ñu doon laaj keroog ngir jëmale ko ci nag yi. Kenn ku ne nañ ci góorgóorlu, numéro yooyu joxe woon nañ ko. Ñu waajal bu baax tam promobile bi nga xam ni moom lañ doon wax sànq ba léegi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, di jox ñëpp dig daje incha Allah suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu, jërë ngeen jëf.